Sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fa hamdan liman fi samai ilah wa fi l ardi ilah, wa salatu wa salaamu ala man usriya bihi layla, sayyiduna wa maulana Muhammadum man naala ma naala nayla, wa ala alihi wa ashaabihi ashaabil majdi wa samahati wa nawal. Mushahiduna alkiram wa mutabiina abra talfazatikum almufaddala Télévision Futurs Médias, nuhayyikum bi tahiyati alislamiyya wa naqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaanal mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér. Waxati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci sang bu tedd boobu bàyyi koo fi di Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Ñaanati borom bi subhanahu wa taala Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Mbokk yi, ñaanal nag Serigne Abdourahim Seck ca Cene ba, moom itam jaal ko waa Cene ba gépp, ñaanal Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem ak mboolem ñi bàyyi ko fii muy ci fan yi ñu weesu ak tey jii ñi génn àddina ñëpp, yal na Yàlla yokk leen yërëm. Ñaanal Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, xalif général des Tidianes, ñaanal ko moom itam, masawu ko, jaal ko mbokkam yooyu bàyyi ko fii, jaal ko bu baax njabootu Seydil Hadji Malick yëpp, jaal ko Mouhamadul Muntaqa Mbacké, xalif général des Mourides, ak njabootu Cheikhul Khadim gépp, moom itam jaal leen bu baax a baax a baax mbokkam yu tedd yooyu bàyyi ko fi. Thierno Mouhamed Bachir Tall, njabootu Cheikh Omar Foutiyou, Serigne Muniru Ndiéguène ca Thiès, sa Serigne Cheikh Tidiane Niass ca midi ca Léona Niassène, Serigne Mouhamadoul Mahi Niass, xalifa Cheikh al Islam ca Medina Baye, Serigne Bekay Kunta ca Ndiassane, Serigne Cheikh Tidiane Ba ca Medina Gounass, Thierno Mouhamed Bachir Tall. Mbokk yi, xalif généraux yëpp rek, Mouhamadul Mansour Cissé ca Pire, seen Abdou Dramé ca Abdoulaye, Serigne Mansour Ka ca Kaolack, xalifa Serigne Jibel Ka, Serigne Ousmane Ka, moom itam nu ngi koy jaal bu baax a baax, Serigne Habib Ndiaye ca Bousra, jaal njiitu réew mi, jaal kilifa yi réew mi, jaal bu baax a baax président Youssou Ndour, sunu directeur yi nekk ci groupe Futurs Médias, Birane Ndour sunu directeur général, Ndiaga Ndour ak Bouba Ndour, ñoom nga xam ne ñu ngi bokk kër Seydina Limaamu, ñoom itam ñu ngi leen di masaw, di leen jaal bu baax a baax. Mbokk yi, ñaanal njabootu Seydina Limaamu Laahi gépp. Incha Allahu taala, xam ngeen ni tey jii la xalifa bi war a agsi di Serigne Abdourahim Seck, war a jóge Maroc suba ci 10 heures, ñu war ko denc, uufal ko maamam ju tedd ja, waaye uufal ko baayam yaak magam ya ca cene ba. Incha Allahu taala daañu ci def ay plateau spécial suba incha Allahu taala ci télévision Futurs Médias. Waaye mbokk yi, ñu ngi Yoof ba tey, ñu ngi Cambérène ba tey, moo tax tey jii nag ñu def plateau spécial. Doon nañ ko sàkku, mu jafe woon lool ci ñun, waaye tey jii nag yombalal nañu ko, xam ni kër gii kërëma muy Sëriñ Ibou Séni Laay. Mbokk yi, mu Sëriñ Abdoulaye Thiaw Laay, fii mu toll ci naqar, fii mu toll ci ay gan yu bari, waaye nag xam ne télévision Futurs Médias këram la, télévision la, rawatina sunu diggante ak moom muy sunu lépp. Tey nag moom la ñu war a dalal, nu waxtaane góor gi, waaye waxtaane doxiinu góor gi ak doxalinam, nga xam ni Alaaji Ibou Séni bu àddoo sa xel ne yar ci baayam bu tedd boobule. Yal na Yàlla yokk leeram. Sëriñ bi, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziyaara, nu ngi lay ndokkeel, di la masawu, di la jaal bu baax a baax a baax sa wayjur bu tedd boobu di sunu wayjur. Yal na Yàlla yokk leeram, Yàlla kawel aljanaam, yal na ko maamam ya teeru. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Pape, ñu ngi lay ziar, di ziar mbokkum jullit yëpp, di ziar waa addina bi yëpp, di ziar waa Sénégal, di ñaan Yàlla mi yor jàmm, Yàlla nu defal jàmm, di wax addina bi yëpp laay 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 boobu du maxtaar. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci sang ba Seydina Mohamed, di ñaanal sunu waajur wi, Yàlla na ko Yàlla xaroo àjjana.
Amiin allah.
Fee mu tëdd ca baayam, Yàlla na ko baayam teeru, teral ko, moom ak rakkam ba fekk sama turandoo ak Baye Ousseynou ak Mouhamadou Lay Séni ak Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ñoom la tëddal foofu. Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Di ñaanal Sénégal gépp jàmm, lu dul jàmm jàmm ak gën. Di ñaanal borom bërëb bii di Youssou Ndour, di suñu xarit, di suñu sopp, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye ñu ngi am mbégte ci dajeeg buuba tey, ñu ngi koy ñaanal moom Jaga, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm. May am mbégte nag Pape lool fii bërëb bii ma toog muy xuntu Baay Laay mi alayhi salaam. Xunte mii nga xamante ni ci secteur bii ñu tuddee ko Almahdi. Et pourquoi Almahdi? Booba benn gaalu espagnol bi daan indi dund Sénégal moo daan teer fii, ñu tuddee ko Almadios, c'est-à-dire en espagnol Almahdi. Bàyyi laay leer leer gi nekkoon fii junni at sax fi. Kon su ma toogee ba bërëb bi suuf si di waxtaan ak man fi ma toog nii, maa ngi am mbégte di kontaan bu baax, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Képp ku dégg suñu kàddu, Yàlla na nga am jàmm. Bouba Ndour, Yàlla na nga am jàmm, barke Baye Laay. Jërëjëf Pape.
Am nañu mbégte. Laay Maxtaar Alassane ak Seyni, incha Allahu taala. Mbokk yi, tey jii nag ñu fàttaliku góor ga tey jii ci xam-xamam ba, ca fitwa, ca njàmbaar ga, Ca pédagogie ba Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, ca waxtaan wu neex ba, ca sañse ba, ca taar ba. Tey jii nag mbokk yi, kooku mu fi bàyyi ko, nga xam ni jamonoom ak ëhlu laayeen la mu fa def, la mu def ci lislaam bi, li mu liggéey ci diine ji. Tey jii loolu la ñu war a waxtaanee. Ki nu ko war a waxtaanal nag mooy doomam, dogitam. Taarab mooy wax ni addamu dasaasa, deret dafay rogalaat. La waykat arab ba waxoon ni nii ma mel nii laa war a mën a mel. Ñu laaj ko lu tax, mu ni ñi ma meññ tax. Mu ni samay jeexital moo lay tegtal ni ma mel. Inna athaarana tadullu alayna fanzur baadana athaarana. Beneen waykatu arab waxaat ni sa yazkuruni qawmi iza jadda jidduhum wa fi laylati zalmaai yuftaxadul badru. Chérif Abdoulaye Thiaw uufal nañ ko baayam Seydina Issa, waaye demul ndax doomam yaa ngi nii. Koo ci xool rek moom la. Kooku nag la ñu war am tey télévision Futurs Médias. Defe naa ñun li ñu am nag kenn amu ko nag, ci ñetti fanu Chérif Abdoulaye Thiaw ñu am doomam. Loolu nag télévision Futurs Médias xam naa cofeel gi nu am ci ëttu kër diina ji, cofeel gi nu am ci kër Seydina Limaamu moo ñu may loolu. Kon sama gars yi laay jox rek ñoom itam, ñoom Maam Raan, ñu ubbil ñu jotaay bi, bégal téléspectateurs yi, ñu jàkkaarloog sëriñ bi nag mu defal nu waxtaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci mujju jamaano ji ñu tollu lañu waxoon ca tegtal ya tey mbooleem ku xool gis nga tegtal ba.
Cey cey.
Ci mujju jamaano ji ñu tollu lañu waxoon ca tegtal ya tey mbooleem ku xool
gis nga tegtal ba.
Bari mooy jàmbooleem ci réew yeeg bërik feebar yak tiisi tey koo xool tawale
nga fees xol ba.
Bërik réer ci nit ñeek ñàkk teggil ci ndaw ñi ak jigéen ker sa wootul yi ña ngay lim ca
tegtal ba.
Yonen ne balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jeex ngir dañuy gën di néew ngir baax di feeroo
melum buur ba.
Seydina Limaamu Laay nee na
Sallallahu alayhi wa sallam.
Balaa saa ñëw ñu baax ñi dañuy jeex ngir dañuy gën di néew ngir bañ di feeroog merum buur ba. Ñu saay saay ñi ñoo fi des.
Waaw waaw.
Di sax nuur ca seen beew ga. Ba bur laaw mer ñoo ñaay. Dajeeg
saa sa nax nax ba.
Ñu saay saay ñi ñoo fi des. Ay àdduna yow yaa mën a war. Ñu saay saay ñi ñoo fi des. Di sax nuur ca seen beew ga. Ba bur laaw mer ñoo ñaay dajeeg saa sa nax nax ba. Di jiital kuréer ngir daw meram mbaa di xemmem wër sëgëm jël ku xam muy fee te gannaaw ca jaahil ba. Di màggal borom am am ngi rek wër sëgëm wuyaa. Di suufeel borom xam-xam
ngir ñàkk koppar ba.
Jël si Yonent bi xayrul xalqi, kooka du dëkk. Ku am bakkan fii ci duniya, yéefar ak ku di gëm maayem. Keroog ba Rasulullahi sayyiduna la xooti jamila yi na ci àdduna këlëndëm. Mboolem saabam yu mag ya fa nekkoon, ñaa nga jàq, ñaa nga lu, ñaa nga la feñ ngiree tiit mu rëy, làmmiñ wa fer na wedam. Omar a rocci jaaseem ta naan ku am fit ba di wax naan Moustapha dem na nii, ma dal di jël bakkanam. Keroog Sadiqo Mbay Sadiq ñëw ci Rasulullahi, jël kanamam teg ca kanam nga di jooy te naa ko: tey nga ba dem, yaa tey ci sab dund yow Moustapha, yaa tey ci dem gi nga dem, yonent bi wéetal nga duniya.
Moo fu nuy xala jëm.
Mu daw sa nit ña ni leen naqan lu neexu la am. Moustapha dem na nii, Yàlla di buur bi dul masa dem. Mu dal di jàng wa ma Muhammadun baja zakirina yow Umarul, seetal sa xel ci li am si gëm Rasulu xëy ni mes. Nan xam ni fii kenn du fi des, ku nekk war na muñ te sës ci laawu gëm ay dogalam. Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, maam xajoon nga fi. Baay Abdoulaye Jaw, ay maam yow xajoon nga fi. Bu yëglu woon kon du fi jóg. Sëriif Abdoulaye, billahi kon ñu dem mu des. Ay maam nax nañu rek ba ñu fes fu ñuy jëlee ti xel mu dal. Baay Abdoulaye, Rabbul izzati del seetina, yóbbootina xulubana ci àdduna, waratina jàmbaar jëli de metti na.
Barakallah.
Jëmam ja fàdduna, baatin ba teewoona Abdoulaye, màggal ko yow.
Macha Allah.
Te bul ni man.
Macha Allah, am nañu mbégte Mame Rane Laye Makhtar. Incha Allahu taala daañu del siwaat ci moom léegi, dina ko ànd ak sëriñ bi, sëriñ Cheikh Ibou Seyni Laye Makhtar. Ñu ngi am mbégte di delluwaat mooy réew meeg bitim réew. Ñi may yónnee message ne nuyul ñu sëriñ bi, jaalal nu ko. Sëriñ Mahfous Mbacke bu sëriñ Modou Kara Mbacke nee na ma masawul ma sëriñ bi, ñu ngi am ànd ak moom ci naqar gi. Mi ngi lay nuyu ak yeneen i kilifa àdduna bi daal, ndax yow soppee ñëpp nga. Fi sa bàyyi doon waxee foofu nga taxaw di fa waxee, ndax kenn ku ne xam na Chérif Abdoulaye Thiaw Laye benn la gi mu benn la lislaam bi, bennoo gi mu bennoo lislaam bi, kër gu mu dugg muy këram, jëli njabootam, kër gu ne mu dugg fa jël fa kenn tuddee ko doom. Loolu mooy moom mission bi mu yore, ñëpp ay njabootam lañu. Sëriñ bi seeni sa waajur boobu.
Yàlla yàlla dolli leeram.
Amiin.
Yàlla yàlla dolli leeram ak ñam fa fekk ñëpp. Suñu xol sedd na Pape. Sëriñ Ablaye la doloon maamam Seydina Limaam daf ko dal. Bii maam Alassane Thiaw jógee Cap-Vert, ñu seeti Alaaji Omar Fuutiyu Taal di ko dimbale ci jihaad ja. Bi ñu egsee.
Maam Alassane moo.
Maam Alassane Thiaw moo jiite woon Cap-Vert, région du Cap-Vert, ñu ko doon owee tànk à l'époque.
Moo jur Seydina Limaam.
Moo jur Seydina Limaam.
Allahu akbar.
Fa la histoire ba tàmbalee. Bi ñu ñëwee ba ci Alaaji Omar Fuutiyu Taal, maam Alassane romb ka, mu dégg ci ndiggu maam Alassane luy wax Allah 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 rabbana.
Allahu akbar.
Ay Allah Allah Allah. Alaaji Omar lii la dégg, mu leen konoon noonu dellu leen. Looloo tax mu ne maam Alassane dellu leen, bu ngeen demee ku juddu tuddee leen ke limaam. Bi ñu demee y avait 24 limaam. Am nañu sax ñu ne ëpp na ko, waaye limaamu mu maam Kumba Ndoy, maam Alassane.
Maanaam at moomu fii Cap-Vert.
Waaw.
Ku juddu rek.
Ci ku juddu Yoof Ñu tuddee leen Limaamu.
Ñu tuddee Limaamu.
Parce que El Hadj Omar leen ko wax. Mu ne su ngeen demee, mu ne doom, yéen waru leen fekk diine, diine moo leen di fekk, dem leen. Su ngeen demee, ku juddu tudde leen ko Limaamu. Bi Limaamu yi bëree, ñi ni 24 la woon, ëpp na ko, am na ñu wax loolu, waaye Limaamu mu maam Kumba Ndoy, maam Alsaan Thiaw moo des. Benn bi loolu amee, bàyyi laay wooteegul ca la leer ga tuxoo làqatu fii. Mu dalaat Chérif Abdullah. Kii ñuy ñaanal tey, Pape, sa baay bu baax bi. Baay Laay dafa taxaw ni lii may woote, ñaar la wax. Dafa ni li may oote su matul, mu ni Seydina Isaa mii moo koy mottali. Benn. Deuxième bi, mu ni li may oote cuuj ba sa bawal, bis bu sabee ba jub ba jot boppu néeg daan ma dégg muy Abdoulaye Thiaw. Ñu ne, mu ne ko kañ lay doon? Mu ni mooy yor drapeau bi di wër, di wër dëkk yi, di wër àddina bi. Sëñ Ablaye màgg.
Allahu akbar.
Amoon na yeneen Abdullah. Kër gi amoon na ñu fi amoon doom tudde leen Abdullah. Yu Abdullah yooyu dem ba mu des Abdoulaye mu Seydina Issa Rohou Laye mii. Bi mu demee ba Baye Ablaye màgg, tëbul tëb, dafa dem daara. Sa baay dem na daara raan, jàng daara ak mag ñu bëri, jóge fa, maam Seydi yóbbu ko mu dem quartier, ànd ak président Abdoulaye Wade, ban leen di ñaanal, ñoo àndandoo dem. Ñu bokkoon seen néeg ca Ndar, kii nekk 24, kii nekk lii 24, kii nekk lii 25.
Tey gis naa photo bi moom ak président Abdoulaye Wade ak Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma.
Ñu ngi noonu. Ñoo bokkoon seen armée ñoom ñaar, bokkoon seen lali tegloo ñoom ñaar. Ablaye Wade daan na wax bokk na ci li ma dimbali Ablaye Thiaw, naafila yi mu daan naafila bokk na ci li ma dimbali ci àddina. Wallaahi.
Te ña nga quartier.
Ñoo nga quartier booba. Booba sa maam Seydi war a dem 49 Ndar. War a dem 49 Ndar. Bi mu demee Ndar, mu fekk fa sa baay bu tëdd bi, Chérif Abdullah. Sama papa nee na maam Seydi jël loxoom bu sell bi tekk ci loxoom nag: "Ablaye, sa wateef bi lan la?" Mu ne ko: "Bàyyi, lii moo xew ci quartier bi." Serigne Ablaye nee na ma téye sama loxo baay bi raay ko. Nee na booba loxo Seydina Issa mi ngi mel ni den bu tooy. Nee na am na benn fraîcheur bu sedd guy bu ciy génne. Mu ne ko: "Bàyyi, sa loxo yi dafa sedd." Mu ne ko: "Doom, damaa am kersa." Mu ne ko: "Ban kersa?" Mu ne ko: "Dama toog ci xilaafa Mandione. War naa dem alaaxira, war naa dem àjjana ñibbi. Mandione war na toog xilaafaam, waaye len naa ma dese jël capital bi Ndar andi ko Ndakaaru, parce que yonent du woote fudul capital."
Allahu akbar. Ku wax loolu?
C'est Seydina Issa Rohou Laye.
Moo ko wax Serigne Ne ko dama am kersa.
Moo ko wax Chérif Abdullah. Dama am kersa. Dama toog ci xilaafa Mandione. Mu ne ko: "Doom, man alaaxira yàkkamti na ma, ñu ngi may xaar, te bu incha Allah daan si ñëw, yàkkamti na mi ngi may xaar, te Mandione wër na jël xilaafa gi, te Seydina Mandione toppat na Seydina Issa 40 ans, c'est son frère." Bi loolu amee, mu ne ko foog ma jël capital bi Ndar yóbbu ko Ndakaaru. Lu tax? Mu ne ko yonent ci capital lay ootee, ci capital bii la bàyyi laay ni woon ajiboo daay laay foog te il faut loolu ma jëli ko mu andi ko. Sëñ Ablaye nee na loolu am. Maam Seydi ñibbisi ci at mi raan, maam Seydi uy ji boroomam.
Photo baa ngoog.
Papa, sa maam Seydi uy ji boroomam.
Abdoulaye.
Uy ji boroomam. Attention, Seydina Issa Rohou Laye.
Moom 49 la dem Seydina.
C'est ci la dem. 49 la toog ba 9, waaye 49 boobu 9 la toog ba 49. Bàyyi laay 9 la dem, maam Seydi toog 9 ba 49.
Allahu akbar.
49 boobu ci boppam ci la maam Seydi war a jëli capital bi indi ko. Waaye mag ñi nee nañ 18 heures dafa jot ba muy uy ji boroomam, mu uy ji boroomam.
18 heures.
Lu xew? Fa saaxatil bintu hiya tudhaa mi maanatulaay, fa xaama Seydina min majda il samami. Benn doomam bu naan bàjjen Mantulaay moo yuuxu, Seydina Isaa samam ni bëri jóg dekkiwaat.
Fa saaxatil bintu.
Laa ilaha illallah. Wallahi. Laa ilaha illallah.
Sayyiduna min
Waaye aw leen, aw leen, aw leen.
Allahu akbar.
Fa xaama Seydina min majda il samami.
Sayyiduna min
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, wa indihal kalam.
Yaay ja dem ca mbaar ma toog.
Waaw, waaw.
Waa mbaar ma naan ka bul fi toog.
Fajal Limaamu door a toog. Sa doom ju baax ja jommi naay.
Maa la ko wax.
Fajal Limaamu door a toog. Ju baax ja
jommi naaw. Fajal Limaamu door a toog. Sa doom ju baax ja jommi
Waay waay, bisub keroog la géej ga neex. Ngor ak Wakaam ñu seere ko. Caaroy Ndakaaru waaya.
La ilaha illallah.
Ñoo naan sa mbeex ma jaale ko. Maa la ko wax.
Waay, Caaroy Ndakaaru waaya. Sa mbeex ma
jaale ko.
Ndakaaru waa Yaraax ñoo naan ca meex ma jaale ko.
Bay laay ba Maam nga nee jëm jàmmalaay.
Waaw waaw.
Ña gàntu woon xëccoo na ko.
Ñëwoolu woon Madina laay si yoonu diina yóbbu ko.
Ñëwool woon.
Waaye wax leen, wax leen, wax leen, maa la ko wax.
Yoonu diine
yóbbu ko. Ñëwoolu woon Madina laay ci yoonu
Da ngaa rafetal sa diine ba tey ma way la. Ku fi amee diine
Baay Laay jël na ndam la.
Waay waay, ko fi amee diine.
Sëriñ Abdoulaye lii la daan way.
Baay Laay jël na ndam la. Ku fi amee diine Baay Laay jël na ndam la.
Xayartuma
diine Baay Laay jël na ndam la.
Ku dem ilay na
muy jaayoo ñañam la.
Ku dem ilay.
Maa la ko wax.
Muy jaayoo ñañam la. Ku dem ilay na muy jaayoo ñañam la.
Fasaqatil bintu hiya.
Góor Serigne Ablaye, lii ma way moo daan ay wayam, moo daan yëngal ci tànt bi. Lii rek la bëggoon ni ma way.
Ni nga wayee nii.
Lii rek la bëggoon. Soo ko masaan bëgg yëngal, wayal way yii ma way. Waaye
soxna si daal di yuuxu.
Soxna sa yuuxu. Sa maam Seydi ni ñokket jóg, mu xool mag ñi ni suturaal leen ma, ndax su ma génne àddina nii ngay def. Mag ñëpp sëgg. Am mag mu am xel ni kii dekki woon am na lu mu gis, ne leen ko laaj. Ñu laaj maam Seydou la xew, mu ne mag ñi Tafsir Ndikke a ngi yaa saa ilan.
Yaa saa'ilan.
Wa huwa.
Wa huwa.
Tafsir Ndikke.
Tafsir Ndikke.
Wadda.
Wadda.
Waliyu laay.
Waliyu laay. Wa Seexu
Ahmadu Bamba Saahibu. La ilaha illallah wa inna.
Yaa saa'ilan. Wa huwa Tafsir Ndikke Wadda waliyu laay wa
Seexu Ahmadu Bamba Saahibu. La ilaha illallah, la ilaha
Ñongo naan sigil ndigaale.
Waaw waaw.
Jambela jaale.
Ya boor jaale.
Rajul.
Sigil ndigaale. Jambela jaale. Aboor jaale. Nañu
Yaa ngi may dugal faneen. Déglu, sigil ndigaale Baye Moussa Ka way. Serigne Mor Ndiaye Sam, taalibi Serigne Babacar Sy, moo way beneen bi, naa ci ñëw. Mam Mantulaay yuuxu, maam Seydi jóg, pap ni mag ñi suturaal leen, mun leen Tafsir Ndikkee ngi ànd ak Seexul Xaddim ak mag ñi, ñu ngi may seet.
Tafsir Ndikke boobu génn àddina.
Boobu génn àddina. Tafsir Ndikke wadd mu ni leen mi ngi nii di ma seet, moo Seexu naa Seexul Xaddim ak mag ñépp, lu xew ñu ngi may seet si. Ba loola jeexee ca guddi ga sa maam Seydi aj. Ba mu ajee Cambérène yëngatu, kenn sañul wax kii Serif Abdoulaye remplacé muy Bayraan. Maam Seydi ko yoroon, maam Seydi ko doon wan boppam. Su masaan jël maam Alassane Laay, soo ko masaan na sax ni ko gént naa maam Seydi lu mu yor dala koy jox, parce que maam Seydi ko yaral boppam, wan ko boppam. Baraag boobu nekk ca kër ga, nee na maam Seydi dugg na fa, kaala gi ni mu meloon ni papaan.
Waaw.
Dafay mel ni dañ ko poosé, ndekete karawu tubaab gi la maam Seydi di lem taxañ ko ci biir kaalaw ak moom.
Dafa amoon karaw tubaab.
Ba ci suuf. Laa ilaha illallah.
Moom Seydina Isa.
Seydina Isa Rohou Laye.
Abdoulaye, génneel ma Seydina Isa, génneel ma ko.
Laa ilaha illallah. Pap, sa maam Seydi Bayraan ñëw di ko xool. Bi mu koy xool, maam Seydi yëg na ni mi ngi koy xool, mu dindi kaala gi, yëngal bopp bi, Bayraan xam nii lii soo ko masaan xool karaw gi la làq ci biir. Soo xoolee përu bët bee, pap, am na lu ci am, bu ñu demee ba ci kanam naa la wax. Waaye daal maam Seydi nelaw na, jommal na Bayraan, wan na ko boppam. Daka masaan oo ni ko raan kaay mu yónni la Yoff jox ko yóbbante, mu bàyyi sama maam toog ci baraag bi. Mais ñoom mag ñi ko dundee, ñi ko fekkoon dana naan dëgg la ñoo ko fekkee. Mu fekk ko ci biir mu toog, maam Seydi sol dara ju weex, Bayraan juuru tefes, fekkaat maam Seydi ci tefes gi mu sol baxa. Mu avancé dem ba kër naar ba, mu sol mbasin bu ñuul kuk, mu fekkaat ko Yoff mu toog, Bayraan xam. Ak kan?
Déedéet, déedéet, maanaam dégguma. Allahu akbar. Seydina Isa.
Seydina Isa Rohou Laye sa maam. Dafa Bayraan dafa oo Bayraan yónni ko. Boo gisee Bayraan bëggoon sëriñ, bëgg sëriñ Ablaye, Bayraan bëgg maam Seydi, dafa am lu xew ci kër gi. Sëriñ Ablaye maam Njoon la bëggoon bàyyi Bayraan.
Borom picc ma.
Waaw.
Moom la moo yar Sëriñ Ablaye. Sëriñ Ablaye Maam Njoon la defoon ci xol bi. Moom lay waykat ba naan bu leen mu ni Sëriñ Aadi laay roy ci way wii, xanaa bu leen bañ ku roy ndax damay kuy xalam. Sëriñ Aadi Touré. Seydina Isa moom la Baye Ablaye Thiaw jël Pape ca way wa way ko, waaye Maam Seydi loolu mu defal Bayraan, Bayraan timit moom la jël fay ko Chérif Abdoulaye. Kan moo doon Bayraan? Kan moo doon Bayraan? Bayraan moo tabax ñaari jàmbalaay ci loxoom. Mamal Sàllaay maçon la woon, moo tabax ñaari xëbru yi ci loxoom. Ñu jël ko moom Bayraan mii, wallaay mu ngi may dégg Alassane, moo daan firi ni Baye Ablaye Thiaw daan def, moo ko daan def di firi. Bayraan nee na maa tëdd ca mbaaru kër gu mag, nee na bàyyi laay ni ko pëkk pëkk, ni ko Alassane, mu ko laay Mamadou Mokhtar, mu ne ko borom yëf yi ñëw na, bàyyil, ca la bàyyee topp Serigne Ablaye. Waaw, booba Tafsir Ibrahima Mbeng, Tafsir Ablaye Diallo, Baye Mour Thiané ñoo yoroon kër gi di fi firi. Booba entrepreneur daan Baye Mag Laay Njaay ci même temps bi ci la Baye Mag Laay Njaay tàggu Seydina Issa 14 ni ko maa ngi dem ca guerre ba. Maam Seydi ni ko demal, soo demee dinaa la leeralal yoon wi. Loolu ci même événement yi la, waaye pour Serigne Ablaye ñëw faw lii traversé. Sa baay jóge na carte, maam Seydi nelaw na, Seydina Mandione oote ni ko Ablaye, Seydina Limaam, Seydina Issa du am doom ju toy ni yow ngay taawam, ñuy am jafe-jafe fu ñu koy rob nga nekk fi. Mu ne ko bàyyi foo nekk sama yoon nekku fa. Maam Njoon jaaxle, xamul lu muy wax, am ko gën a nan ko denc Yoof. Góor gu naan sa mbenga mooy ñëw ci lëndëm gi, yor kayitam leen bataaxal bi Seydina Issa ma ko joxoon. Sa mbenga jox ko maam Njoon, maam Njoon jël lampa yi yooyu ñu amoon, mu xool ka. Maam Seydi bind ci ni leen su ma faatoo Ndakaaru génne leen ma, ngeen yóbbu ma Yoof, suul ma place sangam. Su ma faatoo Yoof bàyyi leen ma fa, waaye fatru koo nii bi Cambérène in imutti fiha fa ahla Moussa ka fi laay sil xidami. Nee na bu dee Cambérène bàyyi leen ma fi.
Fatrukuni bi Cambérène in mitu fiha fa ahlamu zaaka fi
La ilaha illallah,
Alaaj Baba, bàyyi laay joxe woon na adresse ni leen Abdoulaye Thiaw bu ñëwee ma siiw, mais ndax siiwal na ko?
Ah kay.
Ndax siiwal na ko? Ah kay. Sëñ Ablaye jóge na carte, commencé naa firi. Seydina Issa toog ci baraag bi ànd ak mag ñi di xaar Chérif Abdoulaye. Mu ñëw ni ko Abdoulaye, ndax doo dem ca jàng yële? Mu ne ko bàyyi tànt bu bàyyi Modou Thiané ne ak Seydina Mandione lu ma fay def? Mu ne ko sama baay bi mu lay tudd ñu ngi fi tuddul kenn, yow la tuddoon. Ablaye sa yëf boo yàq nga, boo yàqee baax na, soo bàyyee baax na. Sama papa ne ko ñaanal ma ma dem. Nee na mu tàllal loxoom, maam Seydi ni ko ëf. Nee na maam Seydi ni ñokket jóg yor banta ba topp Chérif Abdoulaye. Wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynaahum fa hum laa yubsiruuna. Moom nee na fu sëñ Ablaye teg tànk ba lay roof kaan bi ba suuf génn waat ko. Mun ma doom keroog laa taxaw.
Allahu akbar.
Bi mu nee mël Seydina Mandione dafa yàgg baax, sama maam ji baax jooju dafa gis sëñ Ablaye ñëw, mu leen borom yëf yaa ngi di ñëw. Bi mu nee Seydina Limaamu, Tafsir Ibrahima Mbengue daanu xëm. Te Tafsir Ibrahima Mbengue su masaan taw muy jàng day jël baaraam bi dàq xiin bi ba mu jàng ba mu koy indiwaat muy soog a taw, loolu la daan def moom. Waaye sëñ Ablaye commencé bi neen ba mu ne Seydina Limaamu, mag ñi xam. Bi ñu jógee fan la ñu dem raat jàngi Louga.
Allahu akbar. Ak ni mu daan tuddee Seydina Limaamu.
Waaw, nga dégg mag ñi ak na mu ko daan tudde, bu nee Seydina Limaamu nga tiit. Ba mu koy def Casamance, bu nee Seydina Limaamu joolaa bi ni Limaamu naanee jaar na foofu. Sëriñ Ablaye yuuxu. Gis nga raan ba mu yuuxoo dafa am leneen lu xew. Maam Njoon xool naka ñu dem jàngi Louga, mag ñi am ku ko ne kaay firil ma, mu ne ko du ma ubbil kenn ay jàng. Sëñ Ablaye nee na ba ma yuuxoo, nee na am lu xew. Lan moo xew? Bi nu ñu bisee ñu ko Seydina lii leen ko wax ni ko Alaaji Maalik la fa doon waxtaane. Ñu ne ko ah kay. Maam Seydi ni ko Ablaye yaa wax loolu? Mu ne ko maa ko. Mu ne ko doom, boo fekkee say baay ñu taxaw ngay firi ay picc, boo nee tàcc ñu dem, bul tàcc, foofu ngay jaar, foofa yoon wi continuer. Looloo waroon sëñ Ablaye jël wayam ba ama samaanin wa fatil jaddi saanamin wa xaatamin wa anoo sarwaana zul karami. Keroog la sëñ Ablaye jël loolu.
Ama samaanin wa fatil Jaddi
La ilaha illallah. wa xaatamin wa anoo sarwaana zul
Seydi El Hadji Malick
Wallaay ndeysaan.
Ya ilahi abada anna Muhammadan Mukhtar fil khidam.
Ama samaanin wa fatil jaddi saanamin wa xaatamin wa anoo sarwaana.
Waaw.
Waaw. Fan la Serigne Ablaye teg loolu? Mën a wax ci Baye Laay, mën a wax ci Maam Seydi, mën a wax ci mag ñi. Xanaa l'islam du benn buum.
Benn buum rek la.
Waxtasimu bi hablillahi, Pape, jami'an wala tafarraqu. Farraqu boobu mooy waaj a am.
Wallahi.
Boo xoolee TikTok bi, ku ne ngi saaga sa morom. Waaye amul sunu kër. Avant Serigne Ablaye, Seydina Issa moo am doom bal xaw mi barke démb la gaañu ci Tabaski ji. Ki mu tudde bal xaw mi mag la.
Seydina Issa.
Wallahi lazim.
Tudde na El Hadj Mansour.
Billahi. Muy Baye Mansour Sène, Sëñ Mansour bal xaw mi lañ ko tudde. Ma nga woon sunu kër, ñoo jàkkaarloo woon ne.
Allahu akbar.
Tudde na si Abdou Khadir Jeyli, sëñ Modou Moussa Bassirou, sëñ Moustapha Mbacké.
Tudde na sëñ Modou
Ñoom ñëpp tudde na leen doom. Sa baay Ablaye di soog a ñëw.
Waaye réew maa ngi nii.
Réew maa ngi nii, sëñ bi Alaaji Pap.
Kon Abdoulaye ku fi ku baax baay.
Duppee na lay
Baay Abdoulaye ku fi ku baax.
Ay baay duppee na lay doon.
Gor sa dem na ku fi ku baax baay.
Baay duppee na lay doon.
Gor sa dem na ku fi ku baax baay.
Baay duppee na lay doon.
Li mooy Ibou Sakho.
Baay li mooy Maman
Baay Abdoulaye Ibou Sakho.
Baay li mooy Maman
Gor sa dem na Abdoulaye la.
Lay jaraatu lay.
Yow tegi ca Abdoulaye la.
Bay jaraatu lay.
Tegi ca Gaynde Fatma.
Ay waay seedel ma loolo. Bilaay Baay Abdoulaye njukkal la war na. Yaay gënal naa di yoo yaay samu
Alaaji Pap, Seydina Issa moo tudde Serigne Mansour bal xaw mi. Defe naa bi mu gaañoo matagul weer. Am déet? Tudde Cheikh Abdou Khadir Jeyli, mooy ki tiim xabru ba. Tudde sëñ Modou Moustapha, tudde Serigne Moustapha Bassirou. Baye Ablaye ñëw mi war a siiwal woote bu ñëw na. Lu xew Cheikh Mbacke? Lu xew Ibou Sakho? Lu xew Sëñ Mansour? Lan mooy xew sëñ Abdoulaye Lahat? Te mu am ay doom mën leen tudde, waaye raan la ca am solo. Baye Serigne Ablaye war a taxaw, war a siiwal woote Baye Laay bi. Yombul woon. Fii ñu toog, Alaaji Pap, Sëñ Buuba, fii ñu toog, sa maam, fii télé bi nekk, fii la leeru Baye Laay nekkoon. Ci xunt mi la leeru Baye Laay nekk 1000 at. 1000 at yooyu, guddi gu nekk leer gi wër àddina. Bi mu wëree la may gis sa la ne aaji boo daay laay kuy siwal aaji boo Alaaji Abdoulaye Thiaw Laay mu baax. Lan la def? Dem Tiwaawan daaj fa baangu waxtasimu. Dem Tuubaa daaj fa bangu waxtasimu. Ba diine jépp nekk benn, mu jaar fi moom. Waaye moom maamam gi mu siiwal, am na ñu doon wax gone ak Laayeen gu ñuul gi na bàyyi li muy wax, naan bàyyi lay Yàlla ak yónni, su ko bàyyiwul lekk mu dee. Bàyyil sama papa tiim góor ga ni ko yow laay waxal, xaw ma dinaa dee, xaw ma duma dee, waaye billaay doo ko fekke. Lu ne mu daj taxaw di layal Seydina Limaamu.
Te booba ñett mu boole ñett. Di xam-xam ak fit boole ko wilaaya.
Ak bayre.
Ak bayre.
Ba pare Pape, Sëñ Ablaye moomoon suuf sépp, mais mosoo ko dégg mu xëccoo kenn. Moomoon lu bëri, bayre ba bëri. Maa ngi koy wax tey ca dëj ba, ma ne leen Sénégalais lu ëpp ci ñoom ku ci am bayre ñaare, soo gëmulee Yàlla wala lu ne ci yow, da nga koy noggatoo say bokk. Waaye ñii toog ñëpp.
Dëgg la.
Ak may déglu, xam nañ Sëñ Ablaye mosul noggatu kenn. Am de ku ne xam nga ne Sëñ Ablaye baax ci moom la wàññeekoo. Ku ne xam nga ne Sëñ Ablaye muñ ak njàmbur ci moom la wàññeekoo. Sama jarbaat, ku ne xam nga ni sa maam Chérif Abdullah fonk ay magam la bëggoon. Topp bàyyi xalifa bi muy Seydina Mandione. Topp ka.
Mais Seydina Issa, kan moo ko njëkk a wutu?
Maam Ndione.
Maam Ndione.
Moo jur Baye Seydi Thiaw, moo jur Baye Raan. Borom picc mi moom moo jur Baye Raan, jur Baye Seydi Thiaw, kii moo yor Chérif Abdullah.
Moom la Seydina Issa waxoon ni dama am kersa.
Dama am kersa.
Ndax dama toog ci Allahu akbar.
Dama toog ci xilaafaam. Bi mu génnee àddina nag la Seydina Mandione toog, fekk Seydina Mandione topp na Seydina Issa 40 ans yu mat sëkk.
Topp ci ginnaawam rek.
Topp ci gannaawam. Mbaye Mandione demoon na bu waa kër Seydina Issa sole yére yu bula, dootul sol lu bula ci àddina ndax xorma. Su maam Seydi solee lu weex, maam Ndione dootul sol lu weex ci àddina ndax xorma. Waaye moom mu jël Sëriñ Abdoulaye mu yaral ko boppam. Looloo waral bu masaan dem julli ji Korite, Sëñ Abdoulaye takk ndiggalay seex sufleem di sufleel maam Ndione mu julli ji, bu paree mu delluwaat ko këram, ñibbi këram.
Allahu akbar.
Ran Sëñ Abdoulaye di dem, Sëñ Abdoulaye di dem, yore jàng yi, yore diine ji, fu ne mu dem fa, ba dëkk Touba, ba dëkk Tiwaawan. Alaaji Abdoul Aziz, Yàlla yàgg, Yàlla yokk dem da baax, ne woon na ko Abdoulaye foo dajee ci lislaam mi waxoon lislaam jàmm la.
Mais lu tax ñu ne ko borom picc mi moom Seydina Mandione?
Picc mi dafa bokk ci njaboot gi.
Picc mi dafa naaw daloon ci ku nu naan Abdoulaye Diouf.
Waaw.
Picc mi, Pape Hann, ni ñuy robe nit noonu lañ ko robe. Boo demoon ca armée ma wan la fan ko denc.
Moom picc mi.
Waaw. Waaye gis nga loolu, Sëñ Ablaye moo nu leeral sax picc mi, naa la ci wax. Waaye Baye Abdoulaye Thiaw, Pape, su la ilaha illallah, su masaan dugg tànt, nu mu tudd, élégance ba ak xam-xam bu bëri ba ak fit ba ak na mu meloon, taw daaw ko tere jàng. Lu man lu metti metti dina dem jàng, fu mu sori sax dina fa dem. Waaye naka la daan dugg biir tànt nan?
Marhaban, marhaban, ahlan wa sahlan.
Ya Abdoulaye ibn Imam.
Marhaban,
ahlan wa sahlan.
Ya Abdoulaye ibn Imam. Ñoo ngi lay teral ci baatu buur laahul
jaliil. Ni sama kum lay fel ni yéen fu nu wàcc ñu am
ngëneel. Bu ñu doon teroo ka bernde.
Lay jëf jawe ne kon ñu mar loolu koy jëfi fi bàyyi lay jëf ni ma jalila.
Mislakum lay ñu mel ni yéen fu nu wàcce nu am ngëneelo.
Waaw kay, Pape. Nii leen ko daan duggee ci tànt bi. Su duggee ba ñëw toog ak kersa gaag, yéen xam ngeen ko, ak dal gaag ak yaru ba ak muuñam bu sew ba, tànk jugul du wax ak kenn, personnalité mu fees ko del. Booba dafa am leneen lu xew. Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Mu jóge fi seet si Serigne Abdoulaye ca Cambérène. Maam Seyni ni ko ki lay seet si doomu Serigne Babacar Sy la, génne 3000 ni ko bu ñëwee teral ko.
Ci boobu jamono.
Ca boobu jamono. Moo tax gis nga tariixa yi, nañu bàyyi sànnante xeer bi, nañu bàyyi tooñ. Yàlla bu yemoon benn ëtt nekkatu ko, bu yemoon fenn nekkatu ko.
Dëgg la.
Te Yàlla ci boppam ñi ko weddee ëpp ñi ko gëm, te bu ko neexoon balaa minuit mu rey leen. Kon gis ngeen, ku bëgg ñëpp gëm la manta ne na ku ne jàpp fi nga jàpp te ñu rafetal te bàyyi coow li. Mu ñëw, Sëriñ Ablaye war a dugg tànt raan way wii nga way, moom la ko Baye Issa Ndiaye daan wayal. Sëriñ Ablaye toog, personnalité ba ak dal ba, daayira yu jigéen ñi toog, yu góor ñi toog. Am benn kilifa, du ma tudd turam, bind ko leetar ni ko dafa araam ngay dajale jigéen ak góor ñuy sikar. Mu ne ko baatu jigéen awra la. Mu ne ko d'accord naa ak yow, waaye boo ma jëlalee jigéen ñiy wër Kaaba ga naan labbayka allahumma labbayka, ma dindi lii, wax ji jeex.
Allahu akbar.
New fa sax di wax lii la ko tontu, te kilifa googu xam na turam, ne dafa bind Sëñ Ablaye lettre ni ko jigéen ñii di sikar seen baat ca kaw awra la, téye ko. Mu ne ko labbayka allahumma labbayka la sharika laka labbayka, ñiy wër Kaaba ga di jigéen ak góor suñu ko fi dindee ma dindi lii. Sëñ Ablaye formé daayira yi, bi mu leen formé ba taxaw, waaye jël la ca am solo, dégg nga waat bu baax lan moo doon mission Baye Laay, Yàlla ak yónni. Te Pape, billaahi wallaahi, Baye Laay mooy Muhammad. Buuba, billaahi wallaahi, ki nga gëm du wàllu, du xutbu. Billaahi dafa ne mën a démb mën a tey, wallaahi du daj.
Limaamu Laay du xutbu, njiin du xawsu.
Xawsu.
Du wàlliyu, billaahi mooy yoneen.
La ilaaha illallaah, yoneen nga maam Limaamu Laay, yoneen nga.
Limaamu Laay.
Yaay muntazar Limaamu Laay, yoneen nga.
Laysa lahul xutbu.
Laa xawsun wala
laa xawsun wala waliyun illa nabiyyul ummi rahmatal.
La ilaaha illallaah, illallah, wa yéen bi hal kalam.
Pape, Serigne Ablaye jotal na. Appel musta am. Ziar moo daan am, am déet? Ziar Baye Seydi Diop moo fi indi appel. Ba mu ko fi indee ci la Serigne Ablaye taxaw. Loolu lay wax ca baatam bu baax ba. Mu jóg ni jox leen ma hymne nationalu Touba.
Malikul haqqul mubiinu Muhammadu Rasulullah.
Sadiqul wahdul amin.
Bamba ne la ilaha illallah, malikul haqqul mubin, Muhammadu Rasulullah, sadiqul wa'dul amin.
Bamba ne la ilaha illallah, malikul haqqul mubiinu
Muhammadu Rasulullah,
sadiqul wa'dul amin.
Bamba ne la ilaha illallah, malikul haqqul mubin, Muhammadu Rasulullah, sadiqul wa'dul amin.
Walaay Pape, su waxee lii, est-ce que kuy murit ne fa doo kontaan?
Wax ba ñu kontaan ak wax ba nu mer bu gën?
Ba ñu kontaan.
Ba ñu kontaan. Bu mu paree ni jox leen ma sama hymne national Maam Seydi Hadji Malick.
La ilaha illallah, la ilaha
Buur Yàlla yaram na. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah,
Seyfu Laay.
Ilaha
Buur Yàlla yaram na. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ak yi ci des xaju fi, ak yi ci des.
Mais faaw ñu dem kër Amari, maam Amari Ndaak Seck.
Wallaay, bu masaan wax jëm jox leen ma hymne national maam Amari, lu mu daan wax raan cene ba?
La ilaha, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Buur Yàlla
Cey.
Ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Hymne national yi ci des yëpp nii la ko daan waxee. Waaye xam nga lu ci am solo, Pape, ni ma ko doon defee noonu la respecté woon waa kër gi. Raan sëñ Ablaye noonu la baatin bi bëree woon. Am na yu kenn mënu ko wax. La preuve, bi mu ajee gis ngeen géej gi li mu def. Ku ne tëggal nga sa bët, géej gi kenn buusu ko te nii mu mel mosu ko mel. Kan mooy Serigne Ablaye? Baatin ba bëri woon na, lu mu masaan wax day am. Waxoon na ko ca Abdou Diouf ak Senghor la ko def président. Moom la Marème moo génn àddina. Ñu ñëw ni ko président moo lay seet, mu leen wax naa ko ba pare, dina ko nekk incha Allah. Ak baatin ba nangu naa ci sama benn waajur te kër ga, muy sunu yaay, mun ma doom, ma ne ko laay, mun ma gis nga fii ngeen toog, ma ne ko ah, mu ne sa baay da daan téye kurusam andi géeju Cambérène ci biir kër gi, def ci li mu ci def, mu delluwaat.
Allahu akbar.
Ba boo ñëwee biir këram, am na góor gu daan wax Baye Kanji, pour Sëñ Ablaye ubbi buntam day taxaw di way Jazbul Xuloob, su paree mu way téere Seydi Hadji Malick Taysiir, muy soog a ubbi buntam. Kan mooy Serigne Ablaye? Ak a bëggoon Baye Seydi Thiaw, ak a leen joxoon cër. Moo tax gis ñun xale yi nanu xool ci mag yi, li mu fi bàyyi du dara, warul jaaxal kenn. Daf nu fi tegal benn yoon, mooy ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi te jubóo. Sëñ Ablaye musul yàq, ci defar rek la dëkkoon. Sëñ Ablaye musul bëgg ku mer, defar rek la bëggoon, defar na njabootam. Njabootam su ma ko wax mooy ahlulaay, su ma nee ahlulaay mooy jullit Yàlla yëpp. Sëñ Ablaye boo dégloo ay kasetam da nga naan kii biir Tiwaawan la dëkkoon. Gis nga Oustaz Pape, li tax ñun ku mel ni man ak ku mel ni Cheikh ak Ida ak Mansour ak keneen ak keneen ak xale yi waxtaan yëpp, li tax ñu bëggal suñu bopp Xilaas Zahab, sama baay tax. Sëñ Ablaye dafa demoon ba téye Xilaas Zahab, da daan wax naan man ak sëñ Mansour borom daara ñun rek mokkal xilaas, da nga daan wax ci jamono booba. Bu masaan téye xilaas guddi ba asamaan sek, moom Mouhamadou Laye Ndir am na beneen ton bu mu ko daan woyee bu dul bii.
Allahu akbar.
Ama samaanil wa fatil jaddi sa ana man wa xaatamen wa nasar.
Nga dégg mu naan daayira ba xumbaay bi guddi na, guddi na, guddi na, guddi na, mu jëlaat beneen bayit teg fi saabil ahmin.
Fi saabihil
wahdaatahu
wal aadi ata ataahu
fa yaa lahu ramadun fi
fa yaa lahu ramadun fi Siddatil alami.
siddatil alami. Pape, kookoy Sërif Abdoulaye, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Mi ngi noonu, am nañu mbégte mbokk yi, yaakaar naa tey jii mboolem ku toog jàkkaarloog télévision Futurs Médias bég nga. Sëriñ Ibou Séni Laay, gis nga waxoon naa leen deret dafay rogalaat, waaye itam Sëriñ Ablaye rek moo toog ci fan yi, ci ñetti fan yi mu may ñu lii. Tey xol yeeg xalaat yeeg xel yeeg lépp gën naa dalati, xam ne Sëriñ Abdoulaye Thiaw demul fenn, mi ngi fii ak nun, ndax njabootam gu tedd gaa ngi nii. Président Youssou Ndour nee na mi ngi lay jaal, mi ngi lay masaw, di jaal njaboot gépp. Mbaye Dieye Faye sa xarit nee na mi ngi lay masaw. Abdoul Aziz Mbaye Maam Fama bu groupe Futurs Médias, Mamadou Mbaye Garmi, Pape Cheikh Diallo, ñoom ñëpp nee nañu ñu ngi lay masaw. Pape Djibril Fall sa soppe, moom itam nee na mi ngi lay masaw bu baax a baax a baax. Bari na kilifa yoo xam ni ñu ngi lay masaw bu baax. Tahirou Sarr bu Yoof bu baax lool, moom itam mi ngi lay masaw, moo soxnaam soxna Mariam. Moom daal kilifa yëpp daal sang bi ñu ngi toog ànd ak ñun. Waaye Apulaay, dama bëgg rek nga indil ñu nag góor ga ca taxawaay ba, ca kàddu ga, ñu xam ne góor gi demul fenn, mi ngi fii toog. Chérif Abdoulaye Thiaw Laye.
Nu bokkoon fi jamono di gët fii, mu naa yonente la wala kenn maasi ci dëkk bi, mu ne koo gis rek mu gàllankoor ci yonente bi, ñaari wax yooyu la: al muasaratu wal mumaasalatu. Noo fi bokkoon de, am noo fi maase. Waaw, bu ngeen fi maasee bokkoon fi, te Yàlla defal kooku lu mu deful na. Nee na moo gàllankooroon waa Makka ci Rasulillah. Parce que Yàlla yónnee, dañu ne waaw, nit la nu Yàlla yónni nit. Yàlla akkaani li naas ajaban an awhaynaa ilaa rajulin minhum. Dafa nekk ci yéen kéemtaan, moo yónni nit ku mel ni yéen ci yéen. Mu ne waa sàmmoo tam moo leen gaar ci yonent Yàlla Saalih. Maa haazaa illaa basarun mislukum. Kii nit la comme nun, du yonent du dara. Ban mu ne ba yonent ba ñëwee nag di Rasulillahi, ñu ne maa haazaa illaa basarun mislukum yaakulu mimmaa taakuluna minhu wa tashrabu mimmaa tashrabuna. Kii nit la comme nun, li nuy lekk lay lekk, li nuy naan lay naan, fu nuy tëdd lay tëdd, du dara. Ñu tekke ne in ataxtum wala in ataxtum basharan mislukum innakum isan la xaasiruun. Su ngeen toppee nit comme yéen kuy lekk ceeb, di lekk laax, di naan café, perte rek ngeen jëm, ci perte ngeen jëm ëllëg. Weddi yàgg na. Seydina Limaamu nag sunu Borom yónni ko, jox ko lu mu joxul kenn. Da ngeen may laaj li ñu jox Baay Laay, li ñu joxuñu ko kenn. Jaamu ko waa àjjana la ñu andi ci àdduna. Waaw, waaw. Jaamu ko waa àjjana la ñu andi ci àdduna. Ndax nit ku ne la mu doon jaamoo, bu dee bàyyi ko. Kuy julli boo dee doo julli, kuy woor boo dee doo woor, kuy joxe asaka boo dee doo woor, waaye boo dee ba dem àjjana da nga naa laa ilaaha illallah. Te moom la nu Baay Laay jox, yéen ko wax. Waaw. Man maa wax ak ko toog di. Xanaa li ma toog a tax. Ma ne kuy julli boo dee dootoo julli. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Ku doon julli ba dee bàyyi julli. Ku doon woor ba dee bàyyi woor. Ku doon natt asaka ba dee bàyyi ko. Waaye kenn du bàyyi laa ilaaha illallah. Déglu ma. Kenn du bàyyi laa ilaaha illallah. Mooy jaamu waa àjjana. Bis bu ne di nga ko wax lu toll ne say nokki ci àjjana. Bàyyi Laay nag jël ko andil nu ko fii ci àdduna. Déedéet, wa fadlun laa yaxfaa inda siraat. Wa fadlun ngëneel. Gënante. Waxul ngën fadlu bi firi ngëneel, dana wa fadlu gënante.
Mën naa nekk fii. Waaye xawma kan. Waaye yéen waa Laayeen, laa yaxfaa, du ngeen nëbbatu inda siraat, keroog siraat. Waaye guddi na. Dani wa fadlun, ngëneel. Mën nañu koo xëccoo fii, maa la gën, yaa ma gën. Waaye mu ne yéen sama waa kër, laa yaxfaa, du ngeen nëbbatu inda siraat, keroog siraat. Ndax yaa ahlu libaas. Arrière. Wa fadlun, ngëneel. Du ngeen nëbbatu. Yéen sama waa kër ca siyaar. Yéen sama waa kër. Kuntum, nekk ngeen sabxan di njiit ci yoon ya. Ba ku nam jaamu Yàlla, na leen roy ci yéen. Bu soobee Yàlla. Guddi na, guddi na, mu ne sama diine ji, julli gi rafet na, koor gi rafet na. Ma ñëw. Mu ne man araada ibaatan yaxtadoon inshallah diinahoo bi salaati. Lu tax mu ñëw cëpp ci julli, ne seen julli rafet na te nit ñi julli? Lu tax nit ñi julli, nuy julli, bàyyi lay na nu seen julli rafet na, la nuy def ba nu laa jullee tax? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tontu leen. Bi salaati. Seen julli rafet na ndax bu ngeen jàppee bala ngeen a julli tudde Yàlla ba mu sof ngeen soog a julli. Moo tax seen julli. Ndànk, déglu ma. Ma ni bu ngeen jàppee bala ngeen a julli jàpp, bu ngeen jàppee bala ngeen a julli tudde Yàlla ba mu sof ngeen soog a julli. Kon seen julli rafet na. Wasaw. Waaw, lu tax ñëpp a woor, bàyyi laay xool na ne seen koor rafet na? Lu tax? Bu ngeen génnee jàkk ja tudd musique ba dem ceetu Sëriñ ba weer wa dee. Bu waa Yëmbal génnee jàkk ja def ko, bu waa Malika génnee jàkk ja def ko ba weeru koor yi mat. Wa sawm. Waaw, wa sakaatu, asaka rafet na. Lu tax ñëpp na sa asaka, bàyyi laay sëpp sama asaka?
Mi ngi noonu, demul fenn, mi ngi nii ak nun. Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, mbokk yi, gis nga ca xam-xam ba, gis nga ca kàddu ga, waaye gis nga ca pédagogie ba, waaye boole kook wilaaya ga, boole kook saf xorom ga ak bayre ba. Allahumma la adurru, Yàlla bu lor jóge ci sunu gémmiñ dem ci moom ak njabootam. Yàlla yokk leeram, Yàlla gën ko barkeel. Waaye demul ndax mi ngi ak nun. Chérif Cheikh bu Séné ngi nii toog. Cheikh Mbacke Laye bu toogoon fii nga ni demul. Njabootam gi kenn ku toogoon nga ni Chérif Abdoulaye Thiaw Laye mi ngi fi. Waaye Cheikh bu Séné, sa baay nga nekkoon ak moom ci doxinam, façon doxalinam, lan moo la ci gënoon a marqué?
Li ma ci gën a marqué, Pape, ci Ablaye mooy defarkat la woon.
Defarkat la woon.
Pourquoi defarkat la woon? Wax naa ko sànq ci tàmbale bi, si Ablaye Raan dafa moomoon lu bëri, bàyyi lu bëri. Xanaa xamoo, Pape, defar weesuwul Yoof ba nga fi amee kër yàggul.
Allahu akbar.
Sëñ Ablaye bi mu toogee ci xilaafa gi lay soog a dugg Yoof, lay fay soog a dëkk, musta dëkk Yoof. Amoon na fa kër gaa, mais dafa maye kër ga. Li tax mu maye ko? Xorma ak defar. Lii ma Yàlla xiir xiir ci Cheikh, man mu xiir ba may dem ci àllam, àllu Mbawar ba. May dem ci àllu Waalo ba, dafa di am Waalo ay fan, bokki nedd gànket jàmminaar, ma nekk sama dëkku maam yooyu ak mbandi wër.
Sam pap daan def foofu moom maam Alassane Laye danaan ànd ak Bayraan dem Mbengeen Mboor gii ma jóge. Su fa masaan jóge, su korite jotee, mag ñi dañ daan jóge foofu, jóge seen dëkku kaw ya, ñibbi si julli si Yoof. Bu nu julli jee ba pare it jël seeni jël dugub yaag muuru koor yi ñëw di ko indi. Bu nu ko indee rang di ko ziar si ziar boobu, mu yëg ni kër Seydina Mandione kenn nekk fa, ca la oowee njaboot gi dàq leen ni leen bu ma ko gisatee, ca la tuxoo Yoof. Ba bi mu nekkee xalifa lay soog a duggaat Yoof.
Allahu akbar.
Lay duggaat Yoof, maanaam lay soog a duggaat am kër Yoof. Te kër googu avant mu fay dugg ak a mitti remplacé ne Bayraan. Pape, sa baay dafa remplacé Maam Alassane Laye. Ba mu ko remplacé tiim gi dafa leen wax jeex na, maa ngi jëfi ak kaddu yam ca teg ak dénkaane yépp. Mu ne raana ngi nekk na ci xol yi dootu fi jóg. Wax waxam ju rëy ja, remplacé Bayraan ñëw toog. Mais yéen ñëpp xam ngeen ni sëñ Ablaye yéex naa dem ca palais ba. Buñ ko masaan wax dem, mu leen luy palais, lu ma fay ut, luy xilaafa, loolu daan wax.
Allahu akbar.
Kon gis nga ñun njaboot gi nañu dal te moytu daraja baaxul. Teel a jiitu say mag baaxul. Raw say kilifa bëgg leen raw baaxul. Bu la bayra puus mukk ba nga defee ne gaa yi yaa leen raw, sa bopp ngay nax. Nañu roy ci sëñ Abdullah, lebal gim fi lebal ñii ci aw yiw aw ak baax, nañ leen ko kat delloo. Ku yàq lim fi liggéey, billaahi du la jig. Pape wax na dëgg de, defar la fi nekk woon. Li ma gën a impressionné ci moom, nga jekko àddina ne ko yalax teg. Ah, saga bi Seydina Limaamu defe naa moomul woon laayeen dem déet. Fan la bàyyi lay juddoo? Nga paru kan moo jënd Yoff Laayeen? Bàyyam Seydina Issa Rohou Laye. Turu kan la ci def? Chérif Abdullah. Wallahi azim. Jëlaat Cambérène, Cambérène ma nga commencé PAI. Pourquoi croisement Cambérène? Pourquoi croisement Cambérène mu tudd croisement Cambérène ak fa Cambérène ne effectivement croisement Cambérène PAI foofu moo doon Cambérène. Seydina Issa moo ko jëloon ca Paris, ca Versailles, bind ci turu doomam Baye Abdoulaye Thiaw. Ba fii may wax ak waa Cambérène ñu ngi may déglu, ku fa am kër gu am kayit génneel ma nga wan ma ko. Mais sëñ Ablaye jël loolu jekkoo ko, téye ko, waxtaan ak Baye Seydi Thiaw. Baye Seydi Thiaw ci sañ-sañam ak dooleem mu jël Parcelles Assainies unité 1 ba 26 muy 364 hectares. Baye Seydi Thiaw moo ko may nguuru Sénégal. Gars yi nañu am ngor, delloo leen njukkal.
La ilaha illallah. Sina Issa moo ko may nguuru Sénégal.
Baye Seydi Thiaw mu baax mi, booba Grand Médine moo doon inondé, mu oo Senghor ne ko am nga jox ko taalibe yi.
Ah, Baye Seydi Thiaw.
Baye Seydi Thiaw mu baax mii nga xam ne mooy magu Baye Maam Alassane Laye.
Waaw.
Maam Alassane timit di rakku Baye Seydi Thiaw. Baye Seydi Thiaw borom jàmbaar gii moo jëloon Parcelles Assainies unité 1 ba 26 maye ko. Xam ko ku ne xam nga ni 20 unité 1 ba 26 alal jurul jeex la, ay milliards la. Kon gis nga état sénégalais laa wax ak ñi fi ne, bu ñuy wax nanu wax li nga xam nañu leenu delloo njukkal. Am déet?
Bu baax a baax.
Unité 1 rek alal la, unité 2 rek alal la, assemblée uni 26 unité mu jël technopole joxe ko. Am déet? Jël li waroon environnement Parcelles Assainies ba fii may wax yow, Parcelles Assainies du tur. Parcelle mooy lan? Parcelles Assainies mooy suuf yi sell yi, nañ ko wutal tur. Ba tey mënta am tur parce que bàyyi si turu Baye Seydi Thiaw la jëloon. Baye Seydi Thiaw jël ko may ko nguuru Sénégal. Na maam Seydi jëloon 3000 ya yónnee ko pour nu jëlee Senghor andi ko Dakar, looloo amaat fii. Maam Seydi ah.
Yaa ngi waxtaan nag, yaa ngi waxtaan. Loolu ñëpp yi déglu.
Alaaj Babaat, mag ñi dañoo dem France gis fa Senghor président de la République. Nu ñëw ni maam Seydi gis nañ benn xaleb séeréer bu nekk France, bu ñëwee dina yëf yilif réew mi te baax na fi. Ndakaaru di dajale 3000 mënta am. Seydina Issa moo ko dajale 3000 def ko ca nafa wékk ko Chérif Abdoulaye sa baay bii mu dem yëpp ko waa Ndakaaru. Ñu si la Senghor ñibbisee ñëw Sénégal. Am ne mu def participation am, maam Seydi def ko Chérif Abdoulaye war a jël oote bi war ko gérer. Pape mu war a gérer oote bi, mais defar gi Sëñ Ablaye defar mooy nga jekkoo suuf. Ku ne xam nga ni mètre carré yi cher na, almadi gi Pape cher na, xunta mi cher na, am na lu mënuma ko wax, du ma ko wax ci télé ñëpp di ko dégg. Fii sëñ Mansour ne am na nu mu demoon, sëñ Ablaye moo ci teg loo xam ne bàyyi leen ko, kii sama frère la. Am de bi ci des suuf si mu jekk woon raan bi ci des succès bi mu amoon. Pape nañu xool rek di xew léegi, ñëpp ut daraja. Koo gis mi ngi ut daraja, koo gis mi ngi incarné, mais sëñ Ablaye musul bëgg loolu. Moo tax bi mu toppee Baye Seydi Thiaw, dafa topp Baye Raan, topp Baye Seydi Thiaw, waaye topp gi mu topp ñun laayeen la, yéen laayeen yéen laay waxal, yéen laay wax ak ku dul laayeen nañu dégg li may wax.
Dëgg la. Nanu jël sunu xel yóbbu ko ca waawi imaam Saxeer ba. Bi keroog Seydina Mandione génne àddina, gaa yi jaxasoo. Daloon na fi Tiwaawan. Sëñ Mansour nelaw, gaa yi naan kuy toog, bëgg dugal sama papa Junior, sama papa ju baax jooju. Fu ma masaan fekk da daan foo dajeek man am nga million, muy sama xarit, muy sama soppi. Yàlla Yàlla yokk leer Al Amin. Musuma gis ku mel ni Al Amin.
Kenn du moom ci tab.
Barke Seydina Limaamu, musuma gisoon ku mel ni Amin. Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amiin ya rabbal aalamiin.
Gis nga bi sëñ Mansour nelawee, loolu amoon na fi, daf fiy xew. Am ñu naan diwee toog, mu leen kuy toog, Cheikh laay xaar, ma nga Almadi, dama koy téer rek. Keroog ñu bëri daanu nañu.
Wallaahi.
Am déet, Pape?
Wallaahi.
Mais mu dal Baye Abdoulaye, sa baay bu baax bi. Maam Njoon nelaw. Maam Njoon war a toog, ñu ne kan moo fi war a toog? Seydina Mandione war a fi toog. Pourquoi? Parce que topp na Seydina Issa 40 ans. Da daan toog di topp maam Seydi 40 ans pile. Maam Seydi di ko nattu. Léeg-léeg mu yónni ko, maam Seydi di ko nattu. Ba lim ko mujj def tabaski la. Mu bàyyi ba Seydina Mandione rey ay xaru tabaskeem. Seydina Issa yónnee nii leen na ma jox xar yi. Maam Njoon moo jël baignoire bi, jël xar yi, uuf ko, jox ko magam ju tedd ji Seydina Issa di ko am. Maam Seydi nekk Alassane, dama la doon seet, waaye bis ni ki tey mat nga. Keroog la Seydina Mandione mat, maam Seydi ñibbi, mu jël xilaafa.
Allahu akbar.
Alaaji Ablaye leeral xol yi kër.
Ba nu ne wiiw yoon.
Wiiw yoon ki fii Mag la ni wormaal mu jiitu
mag.
nu dem. Wa salli ya rabbana bil Mustafa karaman. Julli ci xayrul wara ak saaba yaak ña ko gëm.
Comprendre laayeen yi, ñun ñi ne ci këru diine yi, nanu jël way wii def ko ceinture, takka ko. Keroog bi Seydina Mandione day jël xilaafa gi, jaxasoo amoon na. Waaye keroog Alaaji Ablaye moo leeral xol yi, lu mu wax, wiiw yoon, wiiw yoon ki fii mag ñu war maal nu jiitu ñu dem. Loolu moo doon defar. Maam Njoon nelaw na. Nu ñëw ni Serigne Ablaye yaa war a toog, parce que booba bayre bi wër na ko. Nañu moytu bayre, baaxul. Surtout bayre sunguf ak reen amul solo, day sàppi. Àndal ak Yàlla te wóor moo gën wóor. Billaahi, àndal ak Yàlla moo gën wóor. Serigne Ablaye sa baay daan na wax naan yenn tante yi sax, mu ne Iblis sax du fa ñëwati. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que ña fa ne papa an ñëw na am ñu ko jéppi, parce que dañuy defe dafay jël seen buzz, parce que buzz la ñu gëm. Serigne Ablaye, maam Njoon génn àddina, Baye Seydi Thiaw war a toog, ñu ne du fi toog, Baye Ablaye moo war a toog. Lu mu wax? Ñun ñëpp nañ leen topp Issa, moo di defarkat la woon. Su déggoon ñooñu tey mënoon na fi indi polémique, mais dafa geesu joxoñ Baye Seydi ñu ne mbooloo mi ñun ñëpp nañ leen
Njaboot ga dar kate naakaan yaa nu doy.
Gis nga.
Mu ni leen.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp nan toppi Isa moo di mag
mi ma gëm. Wasal ya Rabbana.
Baye Seydi Thiaw la ko wax. Baye Seydi Thiaw la ko wax.
Bil Mustafa Karaman.
Wallaay ndeysaan. Wallaay mbooloo ma dar ka.
Ci xayrul Saaba ya.
Mbooloo ma dar ka. Aha.
Sëriñ Abdoulaye, mbooloo ma dar kate naakaan
yaa nu doy fa nu jëm.
Mu ni leen.
Ñun ñëpp nan toppi Isa
moo di mag
mi ma gëm. Wasal ya rabbana bil Mustafa karaman. Kulli ci xayrul wara ak saaba yaak ña ko gëm.
Baye Abdoulaye ngoog. Su bëggoon yàq Pape, bis bii lay yàq. Moo tax loolu nga posé question ak am solo. Li ma impressionné ci moom mooy defarkat la. Nangu kilifteef nag yombul. Mën na yomb ci làmmiñ, mais cër jëf ko, xol nangu ko, bëriwul. Wax naa ko, feebar bii fi am muy coronavirus, corona yàqalante be xol yu bon moo ëpp, nanu ko faj. Sëñ Ablaye su bëggoon yàq keroog lay yàq, waaye keroog la jël topp magam Baye Seydi Thiaw, ñoom ñëpp ak Baye Raan ak Serif Ousseynou. Gis nga Serif Ousseynou ni mu toogee ci wetam ni tekk, daawul wax, dan daan wax kii toog Sëñ Ablaye xanaa muuma la, ndax yàq xool ndeysaan bii jëf.
Ñii daawul wax Serif Ak ca taar ba, ca sañse ba.
mukk. Billaay, man mi daan toog ci wetam maa nga xam.
Oh, ñëpp ko.
Man mi daan toog ak moom di wër ak moom, fu mu dugg ma dugg fa, man mii maa xam Chérif. Chérif bii baayam di nelaw 3 at la am, xamul ci baayam dara. Baayam moo ko jël dénk ko Sëñ Abdoulaye, moo tax daawul sa wax sëñ Ablaye, bàyyi la ko daan wax, mosu ko wax Ablaye, bàyyi képp la ko daan wax ngir yar gi mu ko yar.
Ah, sëñ Abdoulaye moo yar.
Moo yar Chérif Ousseynou.
Maam Seydi moo jël dénk ko ki Serif Ousseynou, nekk kii sa doom la, yar ko, moo toqatal Serif Ousseynou ak sama turandoo maam Ibrahima Seyni. Kon Serigne Ablaye Pape mi ngi noonu. La ma gën a impressionné moom, daawul yàq, defar la musaan bëgg, defar mbokk geeg tariixa beeg diine yeeg islam bi. Yàlla na Yàlla yokk leer.
Am nañu mbégte. Serigne Ibou Seyni Laay bu Chérif Abdoulaye Thiaw Laay bu Seydina Issa bu Seydina Limaamullaahi. Mbokk yi, tey jii yaakaar naa ñëpp bég nañu. Di ko ñaanal Yàlla dolli ko jox xolu muñ, Yàlla dolli guddal fanam. Waaye yenn saa yi wuy jur dem, kàddu gën a dëgër mooy defar ga wuy jur yéen nekkee woon ci doom yi. Defar nañu leen ba ngeen di ñoom. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla yokk la dëgëral. Yow, réew mi Sénégal ñëpp la bëgg, ñëpp la sopp. Sëriñ Jili Ñang ma nga Touba, mi ngi lay nuyu. Oustaz Ndiaga Seck bu télévision Futurs Médias, Oustaz Assane Seck moom itam mi ngi lay ndokkeel, Sida Fat Bintou Diop, asatise yi nekk ci groupe Futurs Médias, ñoom ñëpp nu ngi lay ndokkeel di wax cofeel gi nu am ci yow. Yal na Yàlla yokk la dëgëral ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, nu ngi ñëwaat léegi ànd ak Maam Raan Laay mu bégal nu.
Ya Rabbi ya Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullahi.
Ya Rabbi ya Zal Jalali,
Xalifa bi dem na,
dollil ñu leer Abdullah.
Allah ya Rabbi ya Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullah.
Ya Rabbi ya Zal Jalali,
Zal Jalali,
dollil ñu leer Abdullah.
Allah ya Rabbi ya Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullah.
Ya Rabbi ya Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullah.
Allah ya Rabbi ya Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullah.
Ya Rabbi ya Zal Jalali,
Wetal nga xol yi ba.
Dollil ñu leer Abdullah.
Allah ya Rabbi ya Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullah.
Ya Rabbi ya Zal
Zal Jalali,
dollil ñu leer Abdullah.
Xalifa bi dem na. Ya Rabbi ya Zal
Jalali,
dollil ñu leer Abdullah.
Ya Rabbi ya Zal Jalali,
Zal Jalali,
dollil ñu leer Abdullah.
Xalifa bi dem na. Ya Rabbi ya Zal
Jalali,
dollil ñu leer Abdullah.
Ya Rabbi ya Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullah.
Jalali,
Ya Rabbi ya Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullah. Ya Rabbi ya Zal Jalali,
Kullu xayrin mayitin
dollil ñu leer Abdullah.
Wa kullu jadidin
Zal Jalali, dollil ñu leer Abdullah.
Wa kullu kadirin yufna. Baay Abdoulaye Thiaw, nu ngi lay jooy.
Jalali, dollil nu leer Abdullah.
Baay Abdoulaye, ñu ngi lay jooy.
Zal Jalali,
Sun reeni xol ba faf ni wooy.
Ya Rabbi ya
Ngi nekk yaakaar ni bañ a sooy.
Dollil nu leer
Ngir ba gëm sa yërmande, Baay Abdoulaye Thiaw.
Ya Rabbi ya Zal Jalali,
Mënoon nga fee toog ñu lay xool baay.
Ya Rabbi ya Zal
Ndax nga dekkal xol yi nee na.
Dollil nu leer Abdullah.
Baay Abdoulaye Thiaw, yow yaa fi ku doon
Zal Jalali,
takk deru Baay Laay.
Ya zal jalali.
Cay àdduna cay nay mi diif ñu def ko kër.
Ya Rabbi ya zal
Mu xëy ni leen darus ci gan Alaaji Abdoulaye Jaw.
Ya Rabbi ya zal
Suñu bët yi miinoon sa xar kanam.
Dollil nu leer
Tey yépp gumba na laay.
Ya Rabbi ya zal
Suñu làmmiñ yi miinoon tuddoon sa tur.
Dollil nu leer Abdullah.
Tey yépp damm na baay.
Ya Rabbi ya
Suñu xol yee Alaaji Abdoulaye yow yaa ko fees baay. Ma tàmbalee jooy.
Zal jalali.
Ma tàmbali jooy sëriñ bu mag bee Baay Abdoulaye man say bët du fendi.
Dollil nu leer Abdullah.
Yow la ñu defoon ngay suñu yaay.
Ya zal jalali.
Baay Abdoulaye Jaw.
Dollil nu leer.
Yow la ñu defoon ngay suñu baay.
Ya Rabbi
di suñu maam, di suñu waay, di suñu ngën di yërmande Alaaji Abdoulaye Jaw.
Ya Rabbi ya zal jalali.
Tey suuf lekkati na sëtub Rasul taawu yonent Yàlla Isa ja dem na. Alaaji Abdoulaye Jaw, Baay Abdoulaye Jaw, Baay Abdoulaye Jaw, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye, Baay Abdoulaye. Alaaji Abdoulaye Jaw wéetal nga dunya moo fu nuy xala jëm.
Ya Rabbi ya zal jalali. Dollil nu
Qulna wa in azumat wallahu nadbatuna fi najli Seydi Abdoulaye dil jamil walam yamut man lahu Abdoulaye asaratuhu faman huwa Abdoulaye fa
Ya Rabbi ya zal jalali.
Baay Abdoulaye Jaw.
Dollil nu leer Abdullah.
Wufal lan ka baay ba yonent Yàlla Isa.
Ya zal jalali. Dollil nu leer.
Cay aljanna cay am na gan.
Ya Rabbi ya zal jalali.
Moo daan jokk mbokk gi.
Dollil nu leer.
Baay Abdoulaye Jaw moo daan faj mer ma diine meroon. Te mooy doomi Seydi Isa yaaram bi amul sa fay. Baay Abdoulaye Jaw su may dox ba mer sax tuddu turam damay giif. Sirru turam damay aar Abdoulaye mu Baay Laay.
Dollil nu leer Abdullah.
Baay Abdoulaye Jaw.
Ya Rabbi
Su may dox ba weet sax góor gi laay wayantoo man barke ba la may aare Abdoulaye mu Baay Laay.
Ya Rabbi ya
Baay Abdoulaye Jaw tudd turam may na ma fit, tudd turam may na ma xel, sirru turam may na ma lul du ma ko wax xol ak a xam.
Ya zal jalali.
Macha Allah.
Dollil nu leer Abdullah.
Ndeysaan. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem, yal na Yàlla kawel aljanaam. Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, mbokk yi di masawu bu baax a baax njabootu Seydina Limaamu gépp, njabootu Seydina Limaamu, njaboot l'islam bi yëpp la ñuy masawu ci sang bu tedd bii fi bàyyi ko. Waaye incha Allahu taala xam naa 23 heures la ñu waxoon ni ci lay agsi moom Serigne Abdourahim Seck bàyyi ko Maroc. Incha Allahu taala suba ca 10 heures la ñu koy denc ca Thiénaba. Masawut it njabootu maam Amari Ndaak Seck gépp. Mbokk, incha Allahu taala daañu dellusiwaat defaat yeneen plateau spécial waxtaanee Serigne Abdourahim Seck, waaye waxtaanee maam Amari Ndaak Seck. Réewum Sénégal ñetti fan yi naqar yi la ñu fanaanoo, moom la ñu yendoo. Yal na Yàlla yeesal seen yërmande. Waaye Chérif Abdoulaye Thiaw kàddoom gu mujj ga la mu waxoon mooy wax jeex na, jëf moo fi des. Ndax lu mu waroon a wax waxoon na ko, lu mu war a jàngale jàngale na ko, mooy ci xam-xam ba, ca yiw ga, ca mbaax ga. Démb rek li sëriñ Iba Laay wax barki démb bi ma ko laajee lu la gën a yëm ci moom, moom dafa ni ma bëggul woon kuy tuutal doomu aadama, kon ni mu fonkee woon doomu aadama moom Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Waaye gis nga sëriñ Ibou Séni Laye bi ma ko laajee li la gën a marqué ci moom mooy na mu daan defaree, kon nga xam ne Chérif Abdoulaye Thiaw Laye doomu aadama la fonk, xamoon na li ko fi indi lu mu doon, waaye itam mission maamam ba àggale na ko ba mat sëkk.
Sëriñ bi, xam naa ñu ngi lay jéggalu ci coono yi. Ndax boobaak léegi nelawoo, noppaluwoo, gan yi dañuy yendu fanaan. Waaye nga jóge kër ga rek, bàyyi fa gan yi, dal di ñëwaat ngir bégal téléspectateurs yi. Àdduna bi xoolaat la, gis jëmmi Chérif Abdoulaye Thiaw, waaye itam ak ni nga ñu dellu si waatee bégal nu, ñu gën a xam jaar-jaaru Chérif Abdoulaye Thiaw. Sëñ Ibou Seyni, nu ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Ma bàyyi la, xam naa boo amee leneen looy dolli nga dolli ko bala ñu tàggoo.
Papa, am na lu ma neexoon ci moom loolu balaa ñoo tàggoo. Ba raan alaaj Pap, ba fii may wax ak yow, gaa yi ngay toppandoo mënuñu ko.
Mënuñu ko.
Baatu maamam ba moom rek, maamam moo ko defoon, moom moo ko defaat. Ba su masaan bëgg, gis nga, ah, si Ibrahima baax, yàlla yàlla yokk leeram.
Dafa amoon xëy ba tey.
Waaw, wallaahi.
Waaw.
Te gis nga complicité bi mu amoon, gars yi nañu nanu bëggante te bàyyi wax ju bëri ji. Billaay matu ko, billaay matu ko, nañ soppante te moytu.
Ak Sëriñ Ousseynou Laye ni mu ko soppee woon.
Ni mu ko soppoon, bëgg ko, naa kon bàyyi.
Nan ko bàyyi.
Ba bis bi muy dem, Serif Abdoulaye xam na ka. Nee na bàyyi ngi ni Ousseynou ñi koy jël fu nu ko jëmee, yàlla gaal teg coonu jàmm.
Lan?
Muy même muy talaata ba. Baye Ablaye dafa gëjoon kër Serif Ousseynou, mu xëy benn dimanche demal fa boppam. Dimanche la fa dem, altine, talaata muy gis li muy gis, àllarba sam papa Ousseynou uy ji boroomam.
Allahu akbar.
Gis nga, demoon na ba Baye Seydi Thiaw ci seetlu xëy arrêté jàng yi, ne bu jàng amati ci réew mi. Sama pap chaque samedi da daan jàng. Xoolal googu defar, su samedi jotee heure jàng yi la si Ablaye sol daraam, gaare otoom, toog ci Baye Seydi Thiaw. Mu ne Baye Seydi Thiaw ne ko looy def nii? Mu ne ko yaa arrêté jàng yi, jox ma leen ma daan jox ci jàng yi, sinon du ma fi génn. Mu génn jox ko. Xoolal boobu defar.
Allahu akbar.
Noonu lañ daan defante seen biir, mais nga gis.
Góor gi bu samedi jotee rek mu sañse.
Mu sañse dem.
Ñëw toog.
Dem kër Baye Seydi Thiaw, ne ko jox ma. Baye Seydi Thiaw mu baax ma génn jox ko. Ba moog Baye Raan, li gën a neex, sa Baye Raan dafa dem Côte d'Ivoire ànd ak El Hadj Ibou Sakho mu baax ma, yàlla yàlla yokk leeram. Ñu waxtaan, sama papa joxe ñaan ni nañ leen def faata ak fallaxeeg naa si salaatu ala nabi, nu ñaanal Houphouët-Boigny yàlla muccal ki ci réew mi, parce que ñu ngi réewam. Renseignement généraux dem wax ko Houphouët. Sëñ Ablaye ñibbisi, Bayraan ñu a wàcc dem jàmmalaay, sama papa taxaw ca jàmmalaay ba.
Photo bi de yow la yaa góor gi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Est-ce que
Ndeysaan, ndeysaan, ah ndeysaan.
Est-ce que
Ndeysaan. Nit ku tedd, ku tedd, yàlla yàlla yokk leeram. Bis bii day lu neex amoon fii. Lu neex am na fii keroog, lu ñu fi siyaar jël naa ko def ko sama poos.
Luñ ko ziyaara.
Jël naa ko def ko sama poos. Parce que loolu la bëggoon, loolu la bëggoon, plaisir am loon, doomam ñëw toog ci wetam di ko tooñ, da ko bëggoon. Pape, am na yu kenn mënu ko wax.
Léegi Houphouët-Boigny nu mujjee?
Am na yu Pape kenn mënu ko wax ci télé. Fi mu jaar ak Jili Mbay, njabootam a ngi dund. Fi mu jaar ak Njuga Kebe, xam naa ko.
Houphouët-Boigny moom.
Houphouët-Boigny.
Renseignements généraux wax ko.
Wax ka ko. Bayraan ñibbisee, Baye sëñ Ablaye ñibbisi ànd ak Bayraan jàmmalaay Seydina Limaamu. Bañ fa demee, Bayraan nekk fa rabbana atina fi dunya asanatan wa fil aaxirati hasanatan. Sëñ Ablaye naan maam ji, maam may ma xaalis, xaalis laa bëgg, xaalis. Mu ne ko Ablaye, waa jële, bàyyi li ngay def, waa jële raan. Mu ne ko mais raan ñaanal sa ñaan, man ma ñaan sama ñaan. Bi ñu paree au fait Bayraan.
Raan. Bayraan.
Bayraan ne sëñ Ablaye bàyyi li ngay wax. Sama papa ni ko ñaanal sa ñaan nga bàyyi man ma ñaan sama ñaan. Nu ñibbisi, defe naa ambassadeur Côte d'Ivoire yoon wala su mag def ci ay millions. Ni ko au fait moo ko jox Serigne Ablaye. Domicile di xalif, nu yóbbu ko ca Bayraan. Bayraan ni lii du ma ko yóbbu Ablaye Thiaw, du ma ko yónni Ablaye Thiaw doomam, du ma ko yónni Baye Aada sëtam, du ma ko yónni Baye Jibi sëtam, kenn laa maa koy yóbbul sama bopp. Bayraan ak kaala ga jël walis ba fekk Serigne Ablaye Géejawaay. Ndeysaan ni ko lii de Côte d'Ivoire la jógee, ñeneen yaa ko moom xaalis la. Mu ne ko waa baax baax na raan, tegal foofu ba suba. Mu ne ko ba suba tijjil wala suñu séddoo. Mu ne ko ah man sama ñaan nangu na, maa ngi doon ñaan ci sa maam léegi xaalis, andi na ma xaalis. Yow nag sa bos ñëw nga xaar ko boo ko dee xaar. Nee na ndeysaan sëñ Ablaye ñu reetaan, mu jël walis fa ni ko am sa addee maam Rasulaay, lekkaatu ca dara.
Allahu akbar.
Ñun njaboot gi nañu roy ci yooyu te bàyyi wax ju bëri ji, surtout ñun xale yi nañu roy ci yooyu moytu. Waaye gis nga raan fii ba tey jii gisuma ku ko man tag, xalaatuma nit man ka. Bàyyi laay avant muy wax li mu doon wax.
Inni rasulullah ilaykum.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maa la ko wax sax.
Day miim rek.
Wallaay du noonu rek la daan def. Wallaay lazim, wallaay.
Sal insi wal jinni inni rasulullah
Baye Laay avant muy wax baat bi ñu naan dafa dof, buuba may naa la boobu yaa ngi jaga ak abi jël leen.
Day miim rek miim.
Day miim naan rek.
Inni rasulullah ilaykum.
Dëgg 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 dëgg. Tey sallallahu alayhi wa sallam maa la ko wax.
Insi wal jinni.
Billahi.
Inni rasulullah ilaykum.
Lama aflaxa laahu suban bul way inda tal ati samsi yowmal ahdi daha la bàyyi Ablaye daan yuuxul boppam aji boo daay laay sëñ Ablaye defe naa ni mu ko yuuxoo ku ko man nekkoo fi am déet nu ko bàyyi Ablaye daan yuuxu raan nu mu ko daan yuuxoo yuuxul yuuxul yuuxul. Dëgg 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 dëgg.
Insi wal jinni. Inni rasulullah ilaykum.
Kon yàlla yàlla yokk leeram.
Doylu doolu ñu mais si Abdoulaye nu mu ko daan waxee moom yow dañ ko bëgg ci sa kàddu.
Sama pap bii la jëloon ci Baye Laay.
Ban nan?
Raan mooy keroog bi Baye Laay dee aj Baye raan da daan jooy di ko jooy léeg-léeg mun ko Alassane xanaa da nga fekkoon ne sëñ Ablaye ne ko ndaxam maa ngi fa woon. Baye Laay dafa oo njaboot gi léeg-léeg mu xool benn mag waaw Seydi Hadji Malick kenn du ko wax waaye yeddan lay dun yeddun am déet. Baye Laay dafa xool njaboot gi léeg-léeg mu xool benn mag ni ko jugal tëddi léeg-léeg mu xool beneen mag ni ko jugal tëddi lu mu ca teg ana Isaa mu ndaw Sëriñ Ablaye nga dégg ba la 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 la
La la
la la nii la ko Sëriñ Ablaye daan wax.
Allahu akbar.
Sëriñ Ablaye su ma saan ming keroog bi maam ji aj nga dégg Baye Laay alayhi salaam léeg-léeg mu xool benn mag ni ko jógal tëddi lu mu cay teg ana Isaa mu ndaw nga dégg ma la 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 la
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
Ran daan na wax naan déglu leen ma wax ni ma ko waxee te ngeen déglu ma. Baye Ablaye daan na wax déglu leen ni ma ko waxee. La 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 la.
Ndeysaan.
Noonu la ko daan waxee ba mu ñëwee ba Baye Laay di waaj a génnaat dina Pape sa maam dem ba mag ñi nee na nga gis Baye Laay jël mbalaanu min koy sàng mi waaj am ko takkal ko boppam Baye Laay di ko aj di aj mbalaan naan la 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 la
Oh, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Xool mag Baye Ablaye nee na Seydina Limaamu su ko masaan woon nga gis Baye ran taxli koog sago waaye mag ñee baaxoon laay Mudu Maxtaar Baye ñin daan na wax naan kañ la ñuy mel ni mag ñii Baye raan su masaan Sëriñ Ablaye masaan egsi fi maa ngay kaset ba kër ga da ngay dégg ni Baye raan di yëngatoo mais Sëriñ Ablaye nee na Baye laay jël mbalaanum dee bi ba indi ko fii làmmiñ ñu amatul dama
Oh.
Xat xaraja ruuhi
min sadri seydi kama taaral xamaam
taaral xamaam sami anaasa fii mu xemi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Xaylan sala matarlo marad rasulullahi ma xaalo Jibril fe.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Lu ci Baye Ablaye la Seydi di mbër mu doon nay kiraama.
Maam Seydi.
Sigal na gaa.
Gaa ya fekke woon
Limaamu.
Yàlla yokk leeram.
Macha Allah.
Billaahi mag ñi dem
Mais Chérif Ousseynou Laye ni mu toppee woon way juróom tey jii ñoom ñaar ñëpp dem nañu, magam la, baayam la, loo ñu mën a wax ci moom ci ñaar 5 minute rek, Chérif Ousseynou Laye?
Serif Ousseynou ak Serigne Ablaye, wax naa la maam Seydi moo jël Baye Ousseynou Laye jox ko Serigne Ablaye ne ko doo sa rakk sa dooma. Baye Ablaye yar ko ci këram.
Ndeysaan.
Ci télévision laay waxe. Booba Amat ba seen mooy ñëwal Baye Ablaye Thiaw, Serigne Ablaye daan oo Baye Ousseynou mu koy jëlale ay ñawam. Waaye Serif Pape Borom baatin la woon.
Chérif.
Gars yi dañ ko réere ba mu dem, mais Amérique yow mii xam nga waa Amérique xam nañ kuy Baye Ousseynou. Soo demee New Jersey.
New Jersey.
Alaaji Njaay mi ngi may dégg, Papa Laay Jëm mi ngi may déglu, Bas Tengal ñu ngi may déglu, Libaas Samba ñi xeet ga njaboot ga ñu ngi may déglu, ñoom ñëpp xam nañ ni Baye Ousseynou am na empreinte bu mu bàyyi États-Unis d'Amérique. Babacar Seck, xam nga immigration ku nu oo yàqu nga.
Am nga problème.
Bi ko Sérif ne Wallaahi lazim doo nelaw.
doo nelaw.
Bi ko Sérif ne jëlal butéelu ndox ak meew nga tekk ci buntu gabiche ba, doo doon wax naan Ousseynou Laye mi daf may fonto. Keroog la ñu bàyyi Babacar Seck ba tey ji may wax yow, barke démb mi ngi koy nettali. Gis nga Laye Ndiaye président daayira Murit ba fa ne buy wax ci Sérif dootul téye, doo mënul téye ay rangooyam. Moo tax bàyyi Ousseynou baatin bee bëri woon. Bi mu toogee Amérique naa leen président bu ñuul bii di ñëw fii kala ñu naan Serigne Laye bi day fontoon nit ñi, defe naa ba Obama.
Wax na ko Amérique.
Wax na ko Amérique. Bas Tengal mi may dégg. Wax na ko biir États-Unis ni leen président bu ñuul bii di ñëw fii, wallahi al azim ñu ni Serigne Laye mi day fontoon nit ñi. Boo laajee ajarot asu aaj kooka bëggay Serigne Ousseynou Laye, wallaay ba ko Baye Ousseynou di ñaanal ci restaurant boobu dara xewul, Baye Ousseynou ko ñaanal. Baye Ousseynou borom baatin la woon, waaye gis nga taar ba, yiw ba ak ni mu amee ak ni mu élégant woon, mais dafa dëdd woon àddina tëkk fële, musta caaxaan Mustafa. Kon Baye Ousseynou moom tamit yàlla yàlla dolli ay leeram. Seen complicité moo ngi sëñ Ablaye ak sama turandoo benn ànd rek la woon, te ku leen ko dénkoon seen baay ba Seydina Issa Rohou Laye, sëñ Ablaye rafetal lépp ba tey ñoom ñëpp ñu nga tëddafee seen tiraay bu jekk ba jàpp seen jàmbur ci seen biir baay. Yàlla yàlla Wallaay ndeysaan.
Macha Allah. Macha Allah.
Sa jëf nga ne la sell na.
Yaatal nga yaatu nga.
Ba mu daj biir na.
Yàlla borom jaam ñi Allahu yaa yaa karimu yaa rahim, Yàlla nangul nu may sërif ay ngëneel sa
Bay Ousseynou Laye Europe États-Unis dafa daan dem di conférence, moom bégal ku fay jullit ba ñu ràññee imam.
Yàlla borom jaam ñi Allahu yaa yaa karimu yaa rahim, Yàlla nangul nu may sërif ay ngëneel sa
Barakallah.
Fii ca Harlem la, fii yëpp defe naa Columbus la, yooyu yëpp def na ko fa. Moom it yàlla yàlla yokk leeram Pape. Ñu ngi koy jaale taawam bu tedd bii muy Seydina Laay.
Am nañu mbégte jaal ko Seydina Laay.
Ndeysaan.
Moom itam taawam bu tedd boobule, jaal ko rakkam yi mu fi bàyyi, waaye jaal ko njabootam gépp, jaal ko taalibe yi. Am nañu mbégte waaye jaal ko sunu soppe, sunu xarit Serigne Maam Ablaye Kébé, moom itam di ko ñaanal yal na ko yàlla yokk dëgëral. Cheikh Mbacke Laay moom sunu sëriñ la, waaye sunu soppe la, sunu lépp la. Njaboot Seydina Limaamu gépp, waa Amérique déem Maam Raan ma nga foofu ci liggéey bu rafet ba. Tey jii waa Columbus am na sa sœur yu nekk foofu ci Amérique.
Adama Seyni.
Ah.
Ak Adama Seyni nga fa.
Waaw.
Ak sama beneen rakkal bu ma bokkal ndey baay ma nga fa.
Ma nga Columbus.
Ma nga moo leen muy Maxtaar Njaga.
Mu ngi noonu.
Mi ngi foofu.
Tey jii sama lépp Apulaay xam na li ma wax, soxna May Muna. Tey jii la ma woo ni ma maa ngi nii, ñu ngi nii kër doomu Chérif Abdoulaye Thiaw. Ñu koy ñëw di ko jaale si. Ñoom itam ñu ngi leen di masawu ca Columbus la ñu ne. Jaal ko waa Amérique yëpp, waa Europe, waa Asie. Soxna Mary Fall, borom këram Cheikh Fall, Bàcci Laay ca Novora, waa Milan, waa Europe gépp rek. Ndeysaan, nga xam ne taalibe Seydina Limaamu su may def tournée muy Europe ak Amérique, façon teraanga gune dañ koy séq ak noonu. Soo waxee ñu ni Pape Hann yow da nga bëgg njabootu kër Seydina Limaamu. Waaw, yal na yàlla yokk leen dëgëral. Maa ngi leen di ñaanal yal na yàlla yokk leen dollee xolu muñ. Yenn saa yi wala yu dem fekk demul, nitu yàlla dina dem nga yaakaar ne dem na, fekk tey jii la nopp ya gën a forox, tey jii lay gën a faj aajo yi. Kooku nag Chérif Abdoulaye Thiaw Laye mii ca la bokk, ca xam-xam ba, ca waxtaan wu neex waaye ca wilaaya ga. Ndax yenn saa yi nit nga gis zahir ba, waaye fekk baatin ba moo ko gën a doy waar lool lool lool. Ñetti fan yi nettali nañ ma ci baatinu ak wilaaya Chérif Abdoulaye Thiaw Laye. Yenn saa yi dara bëgg ñëw mu ni nangam ak nangam lay doon, yenn saa yi mbir am mu ni nii lay demee, nii lay demee, te noonu lay demee. Loolu nag ku amul cër ci yàlla xamoo ko, mënoo ko. Yàlla boole woon na ko ca ñooña. Yal na yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Xam naa balaa sa waay, sama waa ji Maam Raan, sama way wi la may tëjalee. Kon Chérif Ibou Seyni, am nañu mbégte. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, Baye Maani Mbaye, sama way wi. Chérif Ibou Seyni, ñu ngi lay bégee di la gërëm bu baax a baax. Daal di commencé ci président Youssou Ndour, sunu directeur général Birane Ndour, sunu directeur Ndiaga Ndour, sunu directeur Bouba Ndour, Buubaa ma mos a wax ne ma oustaz mu ne ma sunu ëtt bii cofeel gi nu ci am xamuñu sax nu mu toll. Waaw, ne ma boo ci bokkee da ngay am fit. Waaw, muy ëtt ko Seydina Limaamu. Waaw, kon yàlla na Yàlla yokk di ko masaw, di masaw sunu jigéen Abi Ndour, soxna Kiné madame Fall, di soxna Mathieu Fall, moom itam laayeen la, nu ngi koy masaw bu baax. Mbaye Dieye Faye nee na ñu masawul ko gorom Abou Guèye, taalibi Seydina Limaamu la, moom itam nu ngi koy masaw bu baax a baax a baax, masaw ñëpp rek incha Allahu taala. Xam naa bala ñoo tëj, sëñ Ibou Séni laay jox moom itam mu daal di wax kàddu mi mujj, ñaanal réew mi, daal di tëj. Bu ko defee nag ñu bàyyi ak Maam Raan moom itam mu tëj jotaay bi incha Allahu taala. Daañu leen joxaat dig daje suba ci heure bi mbokk yi. Yal na Yàlla defar sunu mbiri àddina, defar sunu mbiri alaxira. Sëriñ Ibou Séni, am nañu mbégte, kontaan nañ lool ci yow laay
Maxtaar, bàyyi la nga tàggoo. Ci yow ñoo gën a kontaan ci yow sëriñ Ba, dama am lu may gis ci yow. Sëñ Mbàkke soxna loolu dañ ko daan laaj ne ko Mbàkke, sa sañse bu rëy bi ak parfum yi lan la? Mu leen bañ ko yëpp diine jaar ci man.
Bañ ko yëpp diine jaar ci man.
Yow kenn du la xool kuy waxal Yàlla rek enraan, kenn du la xool ci civilisation, ci taar ak dal ak yar ak xam-xam bu sell, xamal ni àddina ñëpp la sopp, ñëpp la bëgg. Sama xarit nga, Yàlla Yàlla bàyyi la fi.
Wallaahi.
Yàlla Yàlla may la wér, Yàlla Yàlla bàyyi la fi, bàyyi la ak teraanga ba nga yokk ba yëkk. Maa ngi jaale sëñ Muntaxa Bachir, sëñ Mbaye Sy Mansour, di jaale njaboot gépp. Waaye fi may tëjee maa ngi jaale waat Bouba Ndour bu baax, wax dëgg Yàlla. Tey sama gisanteeg moom plaisir la. Maa ngi am mbégte ci moom bu baax. Njaga noonu, Abi noonu, Youssou Ndour noonu, Mbaye Gueye sama waa ji noonu, barke démb rek conférence al naa leen ca Médina ci Ban Ndiaye, conférence bu neex. Maa ngi leen sant, maa leen di gërëm. May ñaanal réew mi dem gi sëñ Ablaye dem, Yàlla doon xewal ci ñun.
Amiin Allah.
Nanu mbokk yi juboo, nanu soppante te bëggante te Yàlla tax, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Sama jarbaat, sa jigéen, sa xarit, sa lépp, madame Fall bu Almadi, chef de quartier Almadi 2.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu Almadi 2.
Waaye ziaral,
moom di sa soppe lool. Day jaay madame Fall, nu ngi koy jaal moom itam. Maamam Chérif Abdoulaye Thiaw Laye di sunu jarbaat, waaye di am taxawaay bu mag a mag a mag ca Almadi 2 gee ñu dëkk moom itam ak laayeen yi fa nekk yëpp ñu ngi lay masaw.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan naa Pape. Yàlla nu Yàlla jàppale rek te defal nu jàmm, def ko ci réew mi. Olof nee na kenn du guux essence di hôpital bu tàkkee sa kaw la jëm. Nañu yeneente jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu, am nañu mbégte. Apulaay moo nekkoon ci régie bi, Mouhamed Monti, Apulaay akan ku ne régie, ah Baye Thiam moo nekk ci son bi, Seydi Jamil Monti, Mouhamed Monti, sama xarit, sama seexu Makka, Alxaaj Muntaga lii, sama seexu Makka, maa ngi koy ñaanal ak Pulo, macha Allah, di ko ndokkeel. Ñu ngi rési moom itam Seydi Jamil bu mam As bu Seydi Jamil mu sëñ Babacar mu Seydi El Hadji Malick, mi ngi fii ci rési bi, di ko ñaanal moom itam, yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Mbokk mi noonu, am nañu mbégte gërëm ñëpp, ziyaara ñëpp, dañuy leen di bàyyeeg Maam Raan mu woyal ma sunu way wa nag incha Allahu taala. Waaye Abdoul Aziz Mbaye benn bu sa soppe, sa lépp, alaaj Daaw Góor Mbaye, Mansour Mbaye, ñoom Ibrahima ak Moustapha yi, ñoom ñëpp ñu ngi lay masaw di la jaal ñoom itam.
sama soppe, sama
Di nuyu soxna Ndey Palla Mbaye moom itam, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk ko dëgëral.
Pape, ñu ngi ñaanal xalifa bu bees bi fi nekk nii muy Duudu Maxtaar. Xalifa bu bees bi ñu ngi koy ñaanal.
Xalifa bi Waaw, moo tudd, nu mu tudd?
ñi ko xam bëriw na. Duudu Maxtaar.
Duudu Maxtaar.
Doomu Seyna Mandione la.
Ah, doomu Seydina Mandione la.
Mook bàjjen Laali ñoo bokk ndey ak baay.
Moo bàjjen Laali.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Est-ce que yaay Caw Laay?
Waaw kay, ñi ko xam am na laay ñu ko xamul mosuñu ko gis.
Est-ce que
ay mag sax ñu ngi fi mosuñu ko gis. Sëñ Ablaye kay yoroon moom it bàyyi rek la doon wax sëñ Ablaye moo ko Moom moo ko yar.
bàyyi la doon wax sëñ Ablaye. Moom kan moo ko jur?
Seyna Mandione.
Seydina Mandione moo ko
moo jur Duudu Maxtaar, moo ko jur.
Seydina Mandione moo jur yaa bàjjen Laali.
Moo jur bàjjen Laali.
Est-ce que
bàjjen Laali moo jur bàjjen Laali, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te jàppale ko.
Macha Allah, macha Allah, xalifa bi ñu ngi koy ñaan gudd fan, Yàlla ñaanal ko wér ba fi Sidna Abdoulaye Thiaw fi mu yem mu àggale ko def ci lu kawe njortu njaboot gi, Yàlla oyofal ko.
Mi ngi nii ndeysaan,
ndeysaan. Ah, mi ngi noonu, mi ngi noonu mbokk yi, mi ngi noonu xalifa ba ngoog, nu ngi koy ñaanal gudd fan, nu ngi koy ñaanal wér. Waaye léegi rek laay Maxtaar nu ngi may yónnee xali ki nga xam ni moo mag cene ba fii nu toll, moom itam di Serigne Assane Seck, nga xam ni moo wuutu Serigne Abdourahim Seck. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, xalifa ba ngoog, mi ngi noonu ndeysaan, ndeysaan. Yal na Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi te wér sunu mag ñi. Mbokk yi, réew mi réew la moo xam ni ay mag ñu baax noo ko dëkkee. Sunu mag ñi Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér lool. Am nañu mbégte lool lool, macha Allah. Lay Maxtaar di la gërëm bu baax. Sëriñ Seeni
photo bu ma neex a ngi Pape.
Waaw.
Photo bii neex na ma trop.
Ah, macha Allah.
Bii man ak sama pap.
Bii yaa nekk nii?
Maa nekk ne.
Ak Serigne Ousseynou.
Moment bii Serigne fa ngi naan sama bàyyi bàyyil xale bi wat gii ma wat la bàyyi raan yuuxu ma ne sa wat gi watu lan la ngay mel ni maa jur waa ji.
Ah, Baye Raan moo wax loolu.
Bàyyi raan moo may tooñ.
Waaw.
Serigne Ousseynou naan bàyyi raan bàyyi sama doom si Ablaye mi ngi naan nii mi ngi naan ñaw ñaw. Ba moom mi may tooñ.
Ah, loolu lay wax naan la ñaw.
Wallaay loolu la mu doon wax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Waaye nag ku gis Serigne Ousseynou gis la xam cofeel gi nga am ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Moom mooy sa idole.
Ñoo bokk maam tamit, ñoo bokk ñangeen.
Yéen a bokk ñangeen.
Yaay yëpp ñang la sant.
Ñang la sant, soxna wali ñang di soxna Ida Idrissa Diop sama goro. Moom mbokk Serif Ousseynou Laay la. Waaw, ndeysaan, wali ñang ñu ngi koy jàll moom itam. Libaas ma nga Cambérène, moom itam sama goro boobule maa ngi koy masaw. Libaas Laay ma nga Cambérène, maa ngi koy masaw di ko jàll. Sama goro, sama yaay soxna moom laa yéen la Adja Ndeye Diagne, daaw la génn àddina, yal na Yàlla yeesal yërmande ci kawam. Seyni Laay Samb moom itam Caaroy nu ngi koy masaw bu baax. Waaye Ousseynou Laay bi ñu dippee Serigne Ousseynou Laay moom itam ma nga Anne Maris, sama xarit boobu laayeen bu mag boobu la Ousseynou Laay, nu ngi koy masaw di ko jaal moom itam, di ko ndokkeel bu baax, di ko ñaanal yal na ko Yàlla yokk dëgëral. Jaal ñëpp, ndokkeel ñëpp. Lay Maxtaar, am nañu mbégte, gërëm nañu la, sant nañu la, ndax lii jafe woon na lool, waaye am gi ñu la am tey ci télévision Futurs Médias, jàppal ni groupe bi yëpp bég nañu, sunu xol sedd na guy, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Mbokk yi, ñu bàyyi leen ak Maam Raan mu tëjal ñu jotaay bi. Wasalaamu aleykum.